Shaytaani rajim. A'uuzu billahi min mayli li ghayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Bismillahi allazi alqur'anu qad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawina walil wali. Laqin lisaani waxlulan minhu al-uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal bu baax ci barab bu tedd bi ñu nekk, te mooy masjidu Cheikhul Xadim, di jumaay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di leen dalal bu baax ci niñ leen baaxoo dalal ci waxtu wi saa bu agsee ci fii ci jumaa ji. Ñu leen di dalal ci turu daayiratu Muqaddamatul Xidma, di daayira bi nga xam ne moo amee lépp lu jëm ci saytu jumaa ji. Daayira boobu nag, commission bi nga xam ne moo ci al-lajna saqaafiya, yore lépp lu jëm ci waxtaan yi ñuy amal fii ci jumaa ji. Baaxoo saabu waxtu wi jotee ci weeru koor ñuy amal ay waxtaan yoo xam ne dañuy jukki ay tomb di ko indi, di ko weccanteeg mbokki jullit yi. Ñu ngi leen ci dalal bu baax, di am mbégte ci fekke ko, di sant bu baax daayira boobu, di leen ndokkeel. Daayira bu am solo boo xam ne seen jëf moom tuzkar wa tushkar. Daayira boo xam ne li ñu teg seen kanam rek mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne wal tuslih wal tudxilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbidanhu bil haadil wa fii. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel seen liggéey bu baax te gën leen a dëgëral. Comme ni ñu ko baaxee nag, bis bu nekk am na tomb bu ñu jël. Tey tomb bi ñu jël fas ko yéene waxtaane insha allahu taala mooy al azkar wal awraad wa ta'siruhuma fi tarbiyati ruhiya, maanaam lu jëm ci zikkar ak wird ak jeexital gi mu am ci wala solo si mu am ci dunduk murid bi wala dunduk jullit bi rek. Loolu nag waxtaane ñuy wax ne dañ ci jël al wirdul maxuuzu min Allahi taala bi wasita rasulullah sallallahu alayhi wasallam namuzajan, mooy wax jëpp rek dañu koy delloo ci wird wi nga xam ne mooy wirdu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon laytaay gi rek day doon ci jëmmi zikkar ak wird, waaye waxtaan moom li ci ëpp dañ koy jëleel jëmale ko ci al wirdul maxuuz. Ki ñu koy defal nag di koo xam ne ku ñëpp xam la, di doomi dëkk bi, di Sëriñ Issa Gueye, bokk ci dëkk bi, doon doomi dëkk bi. Li ëpp ci njàngam fii la ko defee, comme ni ko doomi soxna yu bari defee rek ci dëkk bi. Fii la jàngee alxuraan, fii la jàngee xam-xam, ba jàng fi li ñu fi jàng lépp ci majlis bi, génn dem bitim réew, gën a yokku xam-xamam fële ca gànnaar, dafay at ba ñëw indaale ay lijaasa yu kawe. Bi mu ñëwee taxul mu doy lool, waaye ba léegi mi ngi yëngu ci toolu xam-xam bi rek, li nga xam ne ay maamam ak i maamaatam yépp ci lañ leen xamee woon. Ba ci école yi gën a mag ci dëkk bi sax fi la nekk di fi jàngale. Sëriñ Issa Gueye moom moo ñuy defal waxtaan wi, ñu di ko dalal bu baax, di ko ñaanal suñ borom defal ko ak yombal, te yaakaar ji nga xam ne rek moom la ci mbokk yi am ba tax ñu tànn ko jox ko waxtaan wi, ñu am ci lu kawe njort. Kon wi loolu mooy waxtaan wi, waaye bala ñu ko jox kàddu gi, nurahibu bi dayfina al karim al xaari'ul jalil wal imam al habib السيد حسين سيدي، إمام مسجد بلال بمارسي من فرنسا، جاءنا من فرنسا، وهو الذي كان يتلو الآيات القرآنية قبل مجيئنا. نرحب به ونقول له جئتم أهلا ووصلتم سهلا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Ñuy sant bu baax a baax suñu mbokk imam boobu nga xam ne mi ngi jóge France, di imam Hussein Sidi, jóge ba France ci masjid Bilal nekk fa imam, moo doon jàng léegi alxuraan ji. Ñu koy dalal bu baax, di ko tatagal, di wax ne waxtaan yi yépp nag daayira bi bu koy def lim ci jublu rek mooy dundal lu yàgg loo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxoon na ko ba ñu ko yóbboo ci géej gi ca ñetteelu kooram ga ko fekkoon ci dëkk bi ñuy wax Mayomba. Am na lu mu waxoon weeru koor ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi, ne ko yow weeru koor yàlla boo dañ di ñëw di nekk suñu gan, boo ñëwee di gan gu ñuy teral, ne ko nag li ñu lay terale du ay lekk du ay naan, ndax yow say bëccëg desu ci lekk desu ci naan, waaye li ñu lay terale mooy ay jëf yu baax ak ay topp yàlla, mukarraman bi xirat taati wa sadadi. Kon jotaay yi yépp rek ci loolu rek lañ koy duggal lu ñu dundalee koor gi. Kon daal duñu ci guddal, dañuy jox Sëriñ Issa Gueye mu tàmbali waxtaan wi léegi rek. Kon fal yatafaddal mashkuran wa mahmudan wa murhaban bihi. Sëriñ Issa, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp.
Di ko tàmbalee ci sunu kilifa yi teew ci jataay bi, sunuy wayjur al imaam Serigne Afiya Bousso Muxtaar, sunu wayjur, sunu kilifa, ak Serigne Cherif Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadul Fadil, ak kilifa yi teew ci jataay bi yépp. Di leen ziyaara bu baax a baax ci weer wi, di ziyaara itam daaira bi, di leen ndokkeel ci taxawaayu tedd yu rafet yi ñu taxaw, ni ko Serigne Mamour junjee léegi. Xam naa ngir gàttaay waxtu yi dañu gaaw tënk rek. Tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene fàttalante, Serigne Mamour junj na ko léegi, muy lu aju ci zikr ak wird ak jeexit ji ñu am ci yar ruux. Jël wird al wirdul maxuuz bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moom la ko boroomam jagleel, ñu jël ko mu nekk nattukaay bi nga xam ne ci lañuy gën a delloo lu ëpp ci suñu waxtaan. Tomb bi tomb bu yaatoo yaatoo yaatu la boo xam ne xam naa laajoon na jox ko waxtu yaatu, laajoon na jox ko it boroom xam-xam bu ko jekku, waaye xanaa ñu def ci suñ kem kàttan rek. Luñ ci def ci njuumte ki rëcc rëcc, suñ kilifa yi fi teew di suñuy sëriñ man ñoo gàgganti jubbanti ñu. Az-zikr wal wird muy ñaari baat yoo xam ne baat yu mat a xamle la ci tàmbali, ndax mooy tax ñu xam dëgg-dëgg fi waxtaan wi jëm. Baatu az-zikr ñu ban gëñ koo miine ci tudd Yàlla, baat la boo xam ne ci diine baat bu yaatu la buñ ko waxee maanaam mim yor, ndax dana firi ci maanaa tudd Yàlla niñ ko miine, dana firi itam delloo xel ci Yàlla, fàttaliku Yàlla ak teewlu Yàlla ci yeneen i anam yu bare bare yuñ koy defee. Ba moo tax bu dee ci maanaa moomu baatu zikr julli ci lay dugg, xeeti tudd Yàlla yiñ xam yépp ci lay dugg, ak mboolem luy jeet xeetu jëf ji delloo nit ki ci boroomam, ju tax mu fàttaliku boroomam, ci baatu zikr ci lay dugg. Baatu alwird itam muy baat boo xam ne buñ ko waxee cosaan li fi mu jóge jàng nañ ko ñun ñëpp ci Masalikul Jinaan, sëriñ bi radiyallahu anhu di ko leeral, di wax ne baat bi ci arab ñi ngi ko jëlee ci baatub alwurud bi firi wut am ndox. Baatu alwurud ci la jóge bi firi wut am ndox. Suma shiqaquhu ata min alwurudi fil miyaahi ya fata lil miyaahi ya fata. Kon baat bi foofu la jóge. Moom itam ci maanaa buñ koy wax dana am ñaari maanaa yu muy joxe, ndax day topp rek baatu zikr. Wird dana am maanaa mu yaatu muñ koy jox, moo xam ne buñ ko joxee day firi rek gépp xeetu jaamu Yàlla gudul farata gu nit ki farataal ci boppam wala gu nit ki waral ci boppam di ko def, wutal ko ay waxtu ak i jamono yu mu koy def, loolu mooy wird. Boobaa lu yaatu la, boobaa julli ci la, koor ci la, jàng alquran, jàng xasaayid, tudd Yàlla ci kurus niñ ko miine, ak yeneen ak yeneen yu bare bare bari. Yooyu yëpp it gis nañ xeeti maanaa yooyu rot ci sharia, maanaa yu koy firi, rot ci waxi nit Yàlla yeeg sufiyanke yi itam maanaa yu koy firi. Ci sharia gis nañ ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu mel noonu, wax ne bépp wird bu nit ki doon saxoo di def, mu dem ba jamono ngànt gaar ko ak wéradi wala tële wala màggat ba tax mënatu koo def na mu ko doon defee, sun borom ci mbaaxam dana ko fay tuyaaba ja comme bu fekkoon ne mën na ko di ko defee na mu ko war a defee. Foofu baatu wird rot na fi, te maanaam yaatu la yor boo xam ne yëmut ci tudd Yàlla rek ci baat yi ñu ko xamee. Fiq itam xam nañ ko, fuqaha yi teew jotaay bi yëpp xam nañ baat yooyu ni mu rote ci téere fiq yi, risaala rot na ci, rot na ci muxtasar Cheikh Khalil. Baat yooyu baatu ay wird ak xisb di firi rek, te lu ci ëpp ñoom foofu bu ñu ko jëfandikoo ay julli lañ ciy jublu, ay julli yu nit ki baaxoo julli guddi bu ko faatee ba waxtu fajar jot nanga ma nanga nu muy def ak witar ak yooyu ñu ciy wax. Lu mën a xew kon am na maanaa yaatu yooyu. Am na maanaa it mu gën a xat, moo xam ne ni mu amee ci zikr nga xam ne maanaam mu xat moo xam ne bu ñu ko waxee tudd Yàlla rek lay firi. Am maanaam mu gën a xataat moo xam ne bu ñu ko waxee donte ne jàngal Alxuraan da ciy bokk, bu ñu ko waxee day mel ne dañ koy xaw a ber tuuti, jëfandikoo ko ci yeneen xeeti tudd Yàlla ci anam yi ci des yi ñuy jëfandikoo ci kurus yeeg yu ni mel.
Niki noonu itam werd itam lu mel noonu la am. Am na ci maanaam mu xat moo xam ne bu ñu ko waxee day ajo rek ci tudd Yàlla rek lay aju, waaye ay jullee ki koor ak yooyu dootu ci bokk. Donte ne yooyu itam yu sax la, ni ma ko junjee léegi ci sharia, sax ci mbindi sufiyanke yi, sëriñ bi wax na ko ci ay mbindam. Sufiyanke yi ko jiitu woon, Abu Talib Makki ci Xuutul Xulub, boo fa demee am na ay awraat yu muy tudd yoo xam ne yooye du ay zikr, waaye du zikr ci maanaam yi, waaye ay julli la. Alxuniya, Cheikh Abdul Qadir Jilani ak ñu bare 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 ñu mel na ñoom jëfandikoo nañ maanaa yooyu. Lu mën a xew daal, wird kon ci maanaam mu gën a xat day firi ay tudd Yàlla yoo xam ne dañ ko wutal waxtu, mu jóge ci ab shaykhu tariqa boo xam ne mi ngi ci jële ndigal loo xam ne benn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële, moo xam muy ci nelaw wala muy yaqazatan, wala boog muy lum jële an tariqil ilham, mu digal ko ay taalibeem ñu di ko jëfandikoo ca waxtu yañ ko jëfandikoo ak yu mën a doon. Bu boobaa ci la ñuy déggee awraadi turuq yi ñu xam, nga xam ne yoonu murid am na wird, al wirdul maxuus, te ñu ngi ciy ñëw léegi. Al tariqa al qadiriya am na wird, al tariqa chadaliya am na wird, al tariqa al tijaniya am na wird. Wala sax boo nee rek tariqa tijaniya wala chadaliya wala qadiriya, automatiquement wird lay firi, ndax tariqa day firi wird. Maanaam mu yaatu moo ma njëkkoon moo mënu njëkkoon wax nag, moom la sëriñ bi radiyallahu anhu tudd moom ci Masalikul Jinaan. Foofu muy wax naan ci faslun fil wird wa hadduhu inda dawil ifada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi. Taarif boobu mu ko jox, xamle googu mooy wird bil mafhumil am, ci maanaam yi gën a yaatu. Waaye bu dee wird ci maanaam yi gën a xat moom, mënees na koo fekk ci yeneen ci téere tasawuf yi, xaj na ñu leeral ko. Ñu baree bari yi jëfandikoo nañ ko ci maanaam moomu. Cheikh Mor Yadaali ci Sharh Xaatimat Tasawuf tudd na ko, wax na ne al wird bi kasril waaw mooy maa yaj'aluhu al insaanu ala nafsihi min salaatin wa qiraa, jëfandikoo ko ci maanaam a gën a yaatu ak yu bare bare bari. Xam naa foofu lañ koy tënk rek. Lu mën a xew kon xam nañ ne wird ak zikr bu ci ne am na ay maanaa yu bare bari yoo xam ne waxtu wi du xajoo ñu ciy dugg muy gën a yaatu, day jël suñ waxtu lu bari. Solo si mu am nag, solo si moom xam naa dañ koy waxtaane ngir fàttali, waaye ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ne tudd Yàlla solo su rëy la ko suñ borom jox, solo su rëy la ko diine jox. Borom xam-xam yi sax am na ñu dem ba yegg ci di wax ne gannaaw julli, xeeti jaamu Yàlla yi gannaaw julli zikr moo ci féete kaw. Am na ñuy wax loolu. Loolu déggin la laaj, day wane rek rëyaayub zikr lay wane. Suñ borom digal ñu ko ci alquran ci ay wax yi ñu wuute. Am na ci anam yoo xam ne daf koo digle directement: ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, dee leen tudd Yàlla lu bari. Am fu mu waxe solo si ma am, wax ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla mooy tax xol am dal. Am foo xam ne day melal ay nit ñu baax, wane ne ay nit lañ ñoo xam ne dañuy tudd Yàlla ci jamono ju nekk, waxtu ne, alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ñu gis itam muy wax ci naafeq yi, di wax seen sikk, ba muy wax bokk na ca lam wax, nee na duñ tudd Yàlla lu may lu néew, wala yadkuruna Allaha illa qalila. Kon muy wane ne tudd Yàlla lu rëy la, fadkuruni adkurkum, ak yu bare bare bari. Mu am jeexit ju rëy, am wàccuwaay bu rëy. Am na ci alxadisul qudsi boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ne sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ana inda zanni abdi bi wa ana maahu xiina yadkuruni. Xadis bu xaw gudd la tuuti. Wax ne sama jaam bi fam ma njorte rek foofa la may fekk. Wax ne itam wa ana maahu xiina yadkuruni, saa yu may tudd damay nekk ak moom. Ana maahu, maaya gi muy wax ni ak fii nekk gi muy wax fii day wane solo, ndax Yàlla nekk na ak ñun ca anam ga yelloog moom. Loolu moom amoon na naka jekk, ndax wa huwa ma'akum aynama kuntum, Yàlla waxoon na ko. Kon bu waxaatee ci beneen anam ne melo sàngam ku ni nekk maa ngi nekk ak yow, kon day wane ne loola lu am solo la. Kon maaya gi geneen maaya la goo xam ne day wane solo su rëy soo xamante ne tudd Yàlla am na ko. Am ay jagle yu rëy ci diine yoo xam ne day wane rëyaayam. Jagle yi bokk na ci al imaam al Qushayri ci ar risala al Qushayri day wax ne Bokk na ci jagley tudd Yàlla mooy ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi daanaka yi ci ëpp Yàlla daf ko wutal ay jamono ak i tënk yu ko tënk, ba mu des lu mel ne tudd Yàlla. Tudd Yàlla, Yàlla wutal ko waxtu mu ko jagleel. Gis nga ay moo waxoon léegi, yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, jamono ju ne. Ñu gis ne julli noonu la ko waxee, julli mi nga xam ne moo gën a fort jaamu Yàlla yi sax Yàlla daf ko wutal ay waxtu, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Koor mii xam nañ ko ca gannaaw rek, yaakaar naa ñu néew ci ñun ñoo waroon, ci kanam tuuti ñu néew ci ñun ñoo war. Aj Makka noonu, qul hiya mawaqitu linnaas wal Hajj, ak yu mel noonu yu bare bare bare. Azaka noonu dafa am waxtu, waatu xaqu yawma xisaadi. Nga gis ne nag bu dee tudd Yàlla, Yàlla dana nañ ko def lu bari te tënk ko ci jenn jamono wala wenn waxtu. Kon loolu lu rëy la. Amul jenn jamono nee na jumay ne jullit bi wala jaam bi sax ci maanaam mu gën a yaatu sàkku nañ ci moom muy tudd Yàlla. Benn ñu sàkk ko ci moom ci anam mu nekk lu war ci moom, wala ñu sàkk ko ci moom ci anam mu nekk luñ sopp ci moom. Loolu itam yu xóot a xóot la, yu bari la yoo xam ne buñ ci duggoon day gën a yaatu, waaye waxtu duñu ko may. Ñu gis ne kon am na jagleel gu ko Yàlla jagleel ci biir jaamu Yàlla yi ci des. Sayyidna Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu wax ne sun boroom ci xéewalam ak tawféexam amul jenn farata jum farataalal jaam ñi lu may ne daf ko wutal ab limite buñ xam, wutal ko itam nag ay ngànt yoo xam ne bu ngànt yee gaaree ñam gaar moom ñu dogal leen ngànt. Mu ne ba mu des tudd Yàlla, ghayra zikr, tudd Yàlla moom bokk ci. Tudd Yàlla, Yàlla wutalu ko benn dayo wala benn waxtu bu mu ko tënk, wutalu ko dayo bu mu yem. Bare gi du tax Yàlla ne la doy na mukk. Tax ku ne xam na ne julli mi gën a màgg léegi takkusaan lañ doon julli, kenn amul sëñ ta xër ba julli juróom wala lu ko ëpp, ñeent yi dong nga julli, boo noppee sax dolli ci takkusaan moom xusuusan ba timis jot sa ñëw fee naafila boole ci. Tudd Yàlla nag bu la neexoon nga di ko def ba takkusaan jot, bu jotee nga julli ba noppee continué waat ba keroog mu lay sopp. Kon yooyu yëpp day wane ne lu am daraja ju rëy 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 la. Bokk na ci nit Yàlla yi wax yi ñu ci wax, dañuy wax ne mooy yoon wi gën a gaaw itam ci yegg ci suñu borom. Al imaamul Axdari wax na ci téereem boobu wala manzuma boobu mu tudde al manzuma al qudsiya, wax ne waalam bi anna turuqa tathiri kathiratun inda zawi tanwiri aqrabuha naf'an tariqu dhikri bi sur'atin yuzilu kulla sitri. Wax ne yoon yi jëm ci Yàlla yu bari la ni ko nit Yàlla yi waxe, waaye nag bi ci gën a gaaw te ëpp ci njariñ mooy yoonu tudd Yàlla. Ba loolu moo waral sax nga gis nit Yàlla yépp ñi doon tërbiyaa ci yoonu Yàlla, tudd Yàlla la ñuy jël def ko seen cosaan li nga xam ne mooy la ñuy sóob mbooleem seen donga ak seen taalibe yi ñu di ca jaar. Am jeexit yu baree bari itam yu mu def ci ruux. Gannaaw nee nañ la mooy li gën a gaaw ci yeggale nit ci Yàlla. Am ñu ne sax mu ne sa yegg ci Yàlla lu may ne ci moom nga jaar. Xushayri wax ne mooy mansuurul wilaaya. Ay wax yu bare bare bari dañ ci wax yu dul jeex. Yooyu yëpp day tegtale tarbiya ruuxiya wala ta'siir bu am solo tarbiya ruuxiya, ndax yegg ci Yàlla moom ku amut safaa bu set wecc doo ko def. Yegg ci Yàlla ak set wecc moo koy jiitu. Kon mooy lu lay yeggale ci Yàlla lu ne dalaa setal laata mu la ca yeggale. Bokk na ci njariñam itam ci jeexit yi mu am ci tarbiya ruuxiya mooy ne zikr wala wird noo ko mën a tudde day tax nit ki xam ayib yi nekk ci moom, ayib boppam. Cheikh Muhammad Khalifa al Kunti ci Junnatul Murid day wax ne an nafsul amaara bi suu bi Yàlla wax ne day nekk ci nit, dafa wax ne an nafsul amaara bi suu bu nit ki dee tudd Yàlla lu bari te di ko booleeg teewlu gam ko war a booleel, day mujj day soppi an nafsul amaara mu nekk an nafsul lawaama. Maanaam bakkan bi nekkoon ci yow di la digal safaan ak lu bon naka su dul noonu waxtu ne, day mujj soppi ko mu nekk bakkan bu lay yedd. Saa yooyu jubatee naka sudu noonu mu yedd la, lii kat yellut ci yow, lii jaaduwut, lii waroo koo xalaat, lii waroo ko def. Loola nag bu yàggee nga boole ci sa góorgóorlu bopp ci di jéem a dindi, bu yàggee ci ngay jaare ba set wecc. Waaye nag lu am solo foofu lu ma tax xam mooy ne zikr bu dee nit ki da koy def ànd ak cheikh murabbi bu mat sëkk la mu war a mat, moom mooy xam yoon moom koy jaarale nam ko cay teetee ba mu xëy xëy set wecc, mën na caa bañ a def sa effort yu bari. Amaa nag sun maas gii moom ku ko bëgg bëgg a set fokk def effort du ci mën a ñàkk. Mooy li Cheikh Mouhamed Khalifa wax, dana la wan sa ayib bakkan, Bu la ko wanee nag, la ca des mooy léegi yaay def effort na ngir dindi ko. Yaay jéem a seet nag ne nangam sàngam jiikat jikko la ci man, du jikko ju baax, naa ko jéem a dindi. Nangam sàngam, bis sàngam, ñaar nangami fan yu ne mu wan la jenn, nga jéem a liggéey ci jéem koo dindi. Bu yàggee ca ngay dem ba serwet. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon loolu doy naa yam ci jeexit yi mu am, donte ne yu bare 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 la, waaye buñ ci duggee day mujj rek jël suñu waxtu ba li ëpp solo muy al wird maxuus bi ñu bëgg a waxtaane duñ ci mën a yegg. Kon dañ koy tënk foofu rek. Lu mën a xew daal, daañ ci junjaale rek ne nañ xam ne wird moom ci maanaam moomu ak ci maanaam mu gën a yaatu, ñaar yëpp bokk na ci usulu tasawuf. Sëriñ bi radiyallahu anhu ci Maghaliqun Niiraan bi mu lim usulu tasawuf tudd na ko: awaluha talazumul kitaabi wa sunnatil muxtaari li sawaabi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai, kadaka tabjiru shuyuxi alxushaai, ru'yatu a'darin li kulli alxalqi, idamatul wirdi li wajhil xaqi. Loolu mi ngi ko jëlee ci waxi Cheikh Abul Qasim an-Nasrabadi, mu wax ne usulu tasawuf loolu la, tasawuf loolu la, te bokk na ca saxal wirdi yi, di ko jëfandikoo jamono yi ñu koy jëfandikoo te Yàlla rek tax, la leen bañ caarax. Mu doon loo xam ne it wird ci maanaam yi ñu ko mujj a jox, te mooy maanaam yi ñu ko amee ci tarixa yi ñu yor, ñu bari jàpp nañ ne lu yees la ci diine, te du lu yees ci diine, lu am cosaan la, lu wér a wér a wér a wér ci diine. Doy na sëkk cosaan luñ ne Yonent bi alayhi salaatu wasallam def na ko, loolu mooy cosaan li gën a wér ci cosaan lu mën a doon. Te lii sufiyanke yi di tudde talqiin, te mooy joxe wird jox ko nit. Xam nga wird bu ñu koy joxe dañ koy talqiin nit, dañ koy sax. Maanaam bu ma ñëwoon ci Sëriñ Maam Mor bëgg mu joxe wird maxuus, du ma ñëw rek ne ko dama bëgg nga joxe wird maxuus, mu ne waaw jox naa la ko rek nga dem mu dem. Loolu tasawuf duñ ko defee noonu, dañ lay talqiin. Même bu fekkoon ne man mokkaloon naa ko avant sax, fokk ñu talqiin ma, mooy fokk mu jël ko jàng ko may dégg. Loolu mooy talqiin, fokk mu am. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasallam def na ko. Boo demee ci téere Sufyaan yi nettal nañ ko, al anwaarul qudsiya, Cheikh Abdullah Sha'rani nettal na loolu, wax na ne Yonent bi alayhi salaatu wasallam def na li ñu tudde at talqiinul jamaa'i, def na li ñu tudde at talqiinul fardi. Xadiisu Shaddad ibn Aws radiyallahu anhu dafa wax ne mas nañoo toog ak Yonent bi alayhi salaatu wasallam bis ci barab, ñun dong ci néeg, mu jekk-jekk daan ne ndax hal fiikum gharib, maanaam ndax ku bokkut ci ñun nekk na fi am déet, ndax kenn rax nañu. Nee na foofu li ñu jublu rek comme ni ñu koy waxee nii, waaye li ñu jublu mooy ku bokkut ak ñun diine. Ñu ne ko déedéet, ñun rek fi ne. Nee na mu daat ne yéen ñëpp wax leen laa ilaha illallah, yëkkati kàddoom ca kaw, daat ne yéen ñëpp yëkkati leen seen kàddu ngeen wax laa ilaha illallah. Mu daat yëkkati kàddoom moom Yonent bi alayhi salaatu wasallam, gëmmu ay bëtam wax laa ilaha illallah ñetti yoon. Ñoom ñi toogoon ñëpp itam ñu gëmm seeni bët, yëkkati seen kàddu wax laa ilaha illallah ñetti yoon ca kaw ci gëmmu seeni bët. Mu daat ne leen suñ borom jéggal na leen. Loolu talxiin la. Talxiin fardi def na ko. Benn Seydina Ali radiyallahu anhu dañu nettali ne moom it Yonent bi alayhi salaatu wasallam defoon na ko ci xadis buñ xam, boo xam ne daf koo laajoon lu muy jëfandikoo ci di ko jaamoo Yàlla gannaaw farata yi. Yonent bi alayhi salaatu wasallam ne ko gëmmal say bët te wax laa ilaha illallah ca kaw. Mu gëmmoo ay bëtam. Yonent bi alayhi salaatu wasallam moo ko njëkk a def, daa njëkk a gëmmoo ay bëtam wax laa ilaha illallah ca kaw. Seydina Ali itam gëmmoo ay bëtam wax ko ca kaw. Def na loolu itam Seydina Abubakar, def na ko même Seydina Omar. Seydina Ali laa ilaha illallah la ko talxiin, Seydina Abubakar, Seydina Omar al ismul mufrad la leen talxiin, muy Allah, loolu la leen talxiin. Kon loolu firnde la ju tegtal ne talxiin loo am aslo la bu wér a wér ci tasawuf, ci diine sax, ci maanaam mu gën a yaatu. Gannaaw bi nag turuq suufiya yi jël ko ñoom it di ko jëfandikoo ni nga xamee ne seen lépp sunna la. Tasawuf li ci wér lépp sunna la, tasawuf bi wér lépp sunna la. Tasawuf bi wér nag jërul laaj, jërul guddal, mooy tasawuf bi Cheikhul Khadim jàngale rek, ñun jege nañu trop. Tasawuf bi sëriñ bi jàngale mooy tasawuf bi wér bi nga xam ne dara kooju ko ci lu ci bokkul, bu set la. Turuq yi ñu xam yépp yu bare bare lañ, waaye ñu tudd ci ñett yi gën a siiw. Ak tariqa al qadiriyya noonu lañ koy defee ci seen awraad yi ñu yor, seen wird yu bare bare lañ am, waaye bi cosaan ci tariqa bi noonu lañ koy defee. Ca nam soso ca Cheikh Abdul Khadir Jilani ca Baghdad ba ni mu wàcce ba ni mu ñëwee ñun fii ci al maghribul islami yi, nga xam ne dañoo wax ne ki ko fi indi tasaare ko fi mooy Cheikh Abou Madian al Ghaws, moo ko indi ci Sowu jant tasaare ko fi. Ginnaawam la ci ñeneen ak ñeneen jot ba gën koo tasaare ni mu tasaare woo. Tudd nañ ci ay kàngam yu bare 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 bari ñoo xam ne ci tarixa boobu lañ nekkoon. Bokk na ci Jalaluddin Suyuti, nga xam ne kilifa gu mag la, buñ ko waxee rek doy na daanaka, ak ñim jële ñoom ñëpp ñuy ñu yaatoo yaatoo yaatu, ak ku mel ne al imaamul Ghazali. Imaamul Ghazali jëlee na ci Cheikh Abul Hasan Ash-Shadali, mu jëlee ci Cheikh Abdusalaam ibn Mashish, mu jëlee ci Muhiddin ibn Arabi al-Hatimi, mu jëlee ci Sahrawardi, mu jëlee ci Cheikh Ali ibn Hita, mu jëlee ci Cheikh Abdul Khadir Jilani, ak silsila yu bare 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 bare. Noonu itam ba ci tariqa Chadiliya ba tey noonu ca nam soso Cheikh Abul Hasan Ash-Shadili wàcc ak ñi ci jaar ñëpp ci ay kàngam. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ma tuddoon léegi ci la, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci ay ulama ki fuqaha. Qadiriya bi ma tuddoon, Ibnu Taymiya mii ñuy tudd tey, nga xam ne moom lañ bëgg a jàpp mu nekk xasmu suufiya bi gën a mag. Ibnu Taymiya ci tariqa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la nekkoon ci lu wér a wér a wér wér, yoroon tariqa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, yor wirdam, daan ko jëfandikoo ci waxtu yi ñu ko daan jëfandikoo. Loolu lu wér la, ku dellu ci maraaja yi da nga xam ne lu wér la. Malgré que nag boo digloo ñi koy tuddoo tey duñ ko nangu, waaye loolu moom mooy li wér li nga xam ne kenn mënu ko weddi. Noonu itam Chadiliya nam jóge ci Cheikh Abul Hasan ba jaar fi mu jaar ba yegg si ñun ci suñ réew mii, ñëwoon na fi. Chadiliya amoon na fi, xam naa nag mosu fee yaatu. Qadiriya moom yaatu na fi ba léegi am na fi ba tey. Bii ñuy tuddee itam tarixa tijaaniya, du ma ne sax bi ñu tuddee tarixa tijaaniya laay wax, moom itam noonu ni mu jógee ci Cheikh Abul Hasan, Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ba jaar ci ñim jaar ba ni mu yegsee Sénégal, jaar ci loxol Cheikh Omarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu. Kon yooyu mën naa joxe solo si nga xamante ne nit Yàlla yeeg boroom xam-xam yi joxoon nañ ko wird. Kàngam yi boroom xam-xam yu mag yi ñuy tudd yépp, daanaka tudd ci ku yorutoon wird bariwul loo ko mën a def. Ñi ci xam ñépp daanaka nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, waaye koo ci tudd mën nañ laa wax ne la tarixa sàngam la bokkoon. Koo ci tudd mën naa la wax ne tarixa sàngam la bokkoon. Léeg-léeg nag danañ dem ba léeg-léeg am ay nit ñu leen tuddoo wala yooyu bëgg leen a wane ci waneen melokaan, loola dana jur léeg-léeg tax ñu bëgg leen a joxe ci beneen anam boo xam ne bokkut ak nañ doon dund ci dëgg-dëgg. Lu mën a xew daal, wird kon lu am solo la, lu rëy la, lu am wàccuwaay bu kawe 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 la. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax na ko ci Masalikul Jinaan, wax na ko ci yeneen barab yu bari ci ay mbindam. Wax na ne: wa in axadta al wirda fal tubajjili umurahu xayral mazaya tanali. Saa yoo jëlee wird, na nga ko rëyal lool te màggal ko te warmaal ko. Boo ko defee, liñ soxla lépp ci àdduna ak àllaxira ci yu da nga ci jot. Foofu nag werd foofu moom, bu ma kenn sëñ bi jubluwut werd wi ñuy jëfandikoo ci anam yi ñu xam. Werd moom anam googu dong la sëñ bi jublu, ndax li koy firndeel ni ma koy waxee mooy ñu jàng Masaalik ñëpp xam nañ ne la jiitu bunt bi ak la ko de la ca mujj, la ko mujj gannaawam, xeet yi ñu tuddee awraad yëpp bil mafhumil am sëñ bi tudd na ko. Muy werd ci maanaam ay julli yu dul farata, werd ci maanaam loolu mooy tudd ma tu'maru bil awqaat, ca la ko wax. Loolee mu tudd foofa moom la Sufyaan koy tudde wird. Boo demee ci Qutul Qulub ak Ghuniya, bu ñu tudd awraad yi, al awraad, awraadu nahaar ak awraadu layl, awraadu nahaar bu ñu koy tudd, rawaatib yi ñoo ci jiitu, mooy yooyu mu tudd rek, ñaar ak kay fajar rek, julli yoor yoor ak ya ngay julli ñeent yi njëkk tisbaar, gannaawam njëkk takkusaan ba mu jeex. Ca koor itam tudd na awraadu sawm, mooy koor yi nga xam ne moom lañu tudde koor yi ngàtt nga yépp. Tudd na xeeti wird ci anam yi des yépp ci maanaam yi nga xam ne mooy maanaam yi gën a yaatu. Kon ci buntu bi ci faslun fil wird, bu ko waxee ci wird rek la ci jublu, ci almafhum alxaas wala almafhum al axas, te mooy maanaam yi gën a xat. Mu wax ne itam: man lam yudim shay'an min al awraadi mudayya al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaza annaasu illa gharaamun wa jawan wa baasu, fala yuxafifu umuur al wirdi siwa xasuudin zu qilan wa xeqdi, fa kayfa yustaxqaru dikrullahi adaamahu alfata bila tanaahi. Wax ne ku saxalu dara ci ay wird, sànq waxtoom yëpp rek ci caaxaan, ëllëg buñ demee ba fay yoo jot, ñuy fay nit ñi seeni jëf ña doon saxali wird, dara du doon lu may ak payam, lu may rëccu ak njàqare ak jafe-jafe yoo xam ne du xam fu muy fajoo. Wax na it nag kenn du woyofal mbirum wird lu may ku kañaan, koo xam ne ak mbañeer a nekk ci xolam, Gu mu ëmbal ñi nga xam ne ñoo yor awraad yi di ko jëfandikoo ak yeneen ci Yàlla jox lépp ci ay may. Wax ne sax nag te loolu lépp jàllee sax, naka lees di war a mën a doye dale tudd Yàlla yu nit ki jël saxoo koo def ci waxtu sàngam, loolu nees ko war a mën a doye dale. Loolu wax ju ama ama am solo la. Kon turuq yi foofu mu jaar, ni ma ko tudde woon léegi ba yegg Sénégal, sun mag ñi nekkoon ci at tariqa al qadiriya, ne woon naa la moom moo fi jëkk a yaatu lool, dox fi lu yàgg yàgg yàgg, ndax gannaaw Cheikh Abou Madiane al Ghaws ba nim jàlle ci ñeneen, Cheikh Mouhamadou Abdul Karim al Maghili ak ñi ko jëlee ci moom, Cheikh Sidi Amr Cheikh ak waa Kunti yu ni yëpp ba yegg Cheikh Sidi Muxtar Kunti, noonu la wàcce ba yegg si ci waa kër Cheikh Sidi el Kabir. Cheikh Sidi el Kabir la ñuy wax ne ab dongaam am na wuute, la ñuy wax ne ci moom la Sëriñ Mor Anta Sali jëloon al wirdul qadiri. Boo demee ci ñoom waa kër Cheikh Sidi el Kabir, ñoom dañu tudd ne taalibeem bu ñuy wax Sidi Alxaaji Mouhamadou Sarr, dañuy wax ne moo jox Sëñ Mor Anta Sali wird qadiri. Waaye ñun daf mel ne liñ gën a miin mooy Sëñ Samba Tukulóor Ka moo ko jox. Samba Tukulóor leer na nañ ñu ne dongab Cheikh Sidi el Kabir la. Yaakaar naa sëriñ su baax si fi nekkoon, ñoom Sëñ Fallu ñi demoon but limit, gis nañ kër ga ñu wax ne Sëñ Samba Tukulóor moo ko tabaxaloon Cheikh Sidi, ci la ko wàccee. Kon noonu la yegsee ba dugg ci usra wala njabootu gi nga xam ne ci la sëriñ bi bokk radiyallahu anhu, muy njabootu Mbàkke ak Mbusoobe ak njaboot yi diine yu bare bare ci réew mi. Ñu jël wird xaadir yi mu tasaaroo fi, yeneen yi amoon na fi, tijaaniya gannaaw bi Cheikh Omar, Chadiliya lu ko jiitu, waaye ni ma ko waxee woon, jàpp naa ne mosu fee tasaaroo lool lool. Jàpp naa ne lu mën a xew suñu mbokki naari gànnaar yi moom tasaaroo na fi ba léegi, am na fa ñu bari ay kilifa yoo xam ne ci tarixa Chadiliya ci lañ bokk. Waa kër Cheikh Ahmad Yadali ad-Daymaani, Cheikh Ahmad Yadali Chadili la woon, waa këram ca fa la nekk. Waa kër Cheikh Mouhamadul Fall ibn Matali ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari ci ay nit Yàlla yoo xam ne sëriñ bi fonkoon na leen lool, ay Chadili yoon lañ. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu ci la ñu ñëw nag ci ak jëlam wird. Sëriñ bi radiyallahu anhu, niñ ko xamee ñun ñëpp, Cheikh Ahmad Bachir jàngale ko ci baat yu gàtt ci ma téereem bi Minanul Baqil Xadim. Daf caa wax gannaaw bu mu waxee lu bare bari ci sëñ bi, daf caa wax wax joo xam ne mën naa ne tënk na mboolem li mu wax ci sëñ bi mu jeex. Mooy dafa ne sëriñ bi daal xuliqa rabbaaniyan, maanaam nit la koo xam ne Yàlla daf koo bind rek muy nit ku Yàlla naka jekk. Nit ku Yàlla maanaa la dañ koy dégg, doonut nit ku niiru Yàlla, loolu kenn du ko wax, waaye nit ku Yàlla yaakaar naa xam naa li ñu bëgg a wax, xam nañ ko. Mooy koo xam ne Yàlla rek ko ñor ci léppam, amul lenn lu ko mas a ñor lu Yàlla. Loolu tax na ci ndawam la teel a jël al wirdul xaadiri ci waajuram muy Sëriñ Mor Anta Sali. Ginnaaw bi itam mu bi nga xamee ne Sëriñ Mor Anta Sali génn àdduna ci atum 1299 ci gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu salaam, am ñu wax 1300. Sëriñ bi ba mu ca tegee ab diir jóge na fi dem gànnaar yeesali wird qaadir yi ci Cheikh Sidiya Baba, booba moo fi nekk doon sëtu Cheikh Sidi el Kabir. Mu tëj dit ci moom wird qaadir yi, nekk fa ab diir bu yàgg boo xam ne ñoom danañuy wax sax naan nekk na fa diir bu mat ay 6 weer ba ñenn ñaan 9 weer, lu man xam am na fa diir. Fekk lu ko jiitu ci réew mi la ko njëkkee. Réew mi ko dem Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana ci Irwaa Nadim wax na ne ci at moom muy atum 1301, 1300 jàpp 1301, diggante boobu wër na fi fu bari ci réew mi. Wax ne la ko tàmbalee Saloum ba Waalo wër na fi fu ne, dem na fa. Fu mu fi dégg ay nit Yàlla ak suyuux ak nit ñu baax, dem na ci ñoom. La ko taxoon a jóg mooy yii: benn bi gëstu wàllu xam-xam ci ay téere yu mu doon dajale ko wut. Beneen bi mooy ñi mi dem ci ñoom ci ay nit Yàlla yuy dund, mu dem ci ñoom jël ci ñoom wird, talaqun ci ñoom, laaj leen ay ijaaza itam. Ñenn ñi nga xam ne Yàlla dogal na génn nañu àdduna, mu ziyaare seeni bàmmeel, barkeelu ci ñoom. Bi mu ko defee ba dajal fu bari ci réew mi, dem na ba Ndar, jaar ci maam Askamara, yaakaar naa xisa bi siiw na, dégg nañ ko ba tàyyi fala ak la ca xew lépp jërul di tudd, lu mën a xew ca la jaar, continuer jàll Mauritanie, nekk fa diir boobu ñu wax tajdiid al wird al xaadiri Cheikh Sidiya, nekk fa diir boobu mu fa nekk. Nazmu fa itam as-silsila al qadiriya bi nga xam ne yaakaar naa siiw na ñu bari ci ñun ñu xam ko, tudd yu mashayixu as-silsila al qadiriya. Diggante boobu it nag jàpp nañ ne sax yemu ca. Sëriñ moom noonu la ko Yàlla binde, nit la kook Ci wàllug Yàlla dara feesul bëtam, dara du ko doy, ndax xam na Yàlla dara du doy, xam na ne loo ci xëcc rek lu ko ëpp mën naa ñëw. Kon moo tax li ngay bëgg bu mu yem fenn, moo tax yéene jooju la ci ma sàmm mus sa doy loo lenn ci wàllu Yàlla. Lu mu ci am rek gis na ci bëtam lu féete kaw loola ngir yitte ju rëy. Loolu tax na ba am nañu wax ne sax foofa fa la jëlaale al wird ash-Shadili. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana radiyallahu anhu ci Irwa an-Nadim tudd na xissa boo xam ne jàpp na ne day tegtal ne ci la jëlee al wird ash-Shadili. Ñu jàpp ne mi ngi ko jëlee Cheikh Baba Wuld Hamdi, nekkoon kilifa gu mag ci tariqa Chadiliya jamono jooju ci Mauritanie. Ba léegi am na ay taalibe ñu nekk Mauritanie, am na ay taalibe ci Sénégal gii ñoo xam ne ci moom lañu aju ci côté Rosso yële. Ginnaaw bi it bi mu ñibbisiwaatee nekkaat fi, continuer yor wird Qadiri di ko jëfandikoo, yor wird Chadili même di ko jëfandikoo. Gannaaw bi demaat na fi Mauritanie, am na ñoo xam ne demaat na fi ñaari yoon. Lu mën a xew demaat na fi beneen yoon moom lu leer la. Gannaaw 1301 demaat na fi Mauritanie moom lu leer la moom. Li ko leeral mooy am na leetar boo xam ne ñu bari gis nañ ko, sëriñ bi moo ko bind ci loxol boppam, du photocopie dara, mbindum loxoom la, boo xam ne Cheikh Sidiya la ko bind. Mi ngi ko bind ci atum 1309, at moomu Touba gii la ko fekk, ndax mi ngi ñëw Touba 1308 yaakaar naa, wala yu ko jege 6 6 ba 13. 1309 ci weeru koor wa dajeeg bisum 20 fan wala 21 di bisub àllarba la date na mooy bis bi bind lettre bi, moo ko dateel boppam, bisub àllarba 21 ci weeru koor atum 1309, wax ne maa ngi buti limite. Fekk boobu Cheikh Sidiya am beneen gox bu mu nekk ci seen bawaadi yi, mu yónnee ko lettre bi di am wax yu mu ko ciy wax. Kon loolu moom firnde ju leer ci ne demaatoon na fi Mauritanie aw yoon jóge Touba gi. Diggante boobu am na ñuy jàpp ne xaj na ci la jëlee al wirdu tijaan yi, ndax lu mën a xew wér na ne jël na ko, ndax moo ko wax, te sëriñ bi lu mu wax lu wér la. Moo wax ne ci nettali boo xam ne sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ko ci Irwaa Nadim, indi na ko ci Ignaul Adim, mooy loo xam ne xaj na la ko jiit dafa réer, waaye ay bayit la yu sëñ bi dafa am, mooy bayit yooyu muy wax li xottama faaqa bihil jilaani ak tamom talib ma bihi tijaani, bayit yooyu moo wax ne sëñ bi da doon sharh bayit yooyu ba wax ca ne wird yu mu njëkk a jël ci awraad yi mooy al wirdul qadiriya, al tariqa al qadiriya. Tariqa mooy wird rek ci tasawuf, bu ñu nee wird tariqa la, bu ñu nee tariqa wird la, benn la, ñoom ñaar yëpp ñaari tur la, benn maanaa la yor. Bu ñu nee axastu tariqa an fulaan mooy ci moom laa jële wird. Bu ñu nee maa ngi ak wirdu diw sàngam lay jëfandikoo ci nangam ci yenn anam yi, mooy ne tariqa boobu laa bokk. Lu mën a xew mu wax ne bi mu njëkk a jël mooy al tariqa al qadiriya, wax ne jëfandikoo na ko lu yàgg, ginnaaw bi mu jël achadaliya, ginnaaw bi mu jël atijaniya, noonu la taftaloo. Al qadiriya la njëkk a jël, waxoon naa na mi ngi ko jëlee ci waajuram. Ginnaaw bi mu jël achadaliya, wax nañ ne mi ngi ko jëlee ci Cheikh Babul Hamdi ci yoon woowee. Ginnaaw mu jël atijaniya, jàpp nañ ne ci yoon wi la ko jël. Xaj na am na yu wax tax ma jàpp ne sax yoon woowu mooy gën a dëgër na, xaj na ci la, waaye loolu day gën a guddal suñu waxtaan. Lu mën a xew daal, ñett yooyu jël na ko, doon ko jëfandikoo ci jenn jamono it, loo xam ne ba tey sëñ bee ko wax. Boo demee ci Ignaul Adim bi xabaaya awraadi Cheikhna al Xadim, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind ci Wird Maxuus, téere bu rëy la, toll na ne Irwa. Dafa wax ne sëriñ bi moo waxal boppam loolu, waxi boppam la. Moo wax ne yëpp daanaa koy jëfandikoo ci jenn jamono, ci benn jataay. Maanaam daanaa def julli takkusaan ba noppi toog benn jataay, wird qadiri yi ba noppi, wird chadali, wird tijaan yi doog a jóg. Sëñ bi ko wax. Ci suñ mbokki naari gànnaar sax daan ci dolli di wax ne wax nañ ne ca jamono jooja ngir yitteem ñetti kurus yu bokkul la ko wutaloon. Wird wu ci nekk kurus boppam goo xam ne ci la koy jëfandikoo, bu jotee mu teg yépp, bu jëfandikoo ba noppi jël bee jël bee doog a nekkat ca yitteem. Foofu nag am na lu am solo lu mat a leeral, mooy jamono jooju mu yoroon wird yooyu dajale ko. Am na lu mat a leeral. Li mat a leeral mooy jël wird ca tasawuf day ñaari xeet. Am na lu ñu tuddee axdu taalluq, am na lu ñu tuddee axdu tabarruk. Ñaar yooyu bokkuñ, manees na ko jaawale nag. Muy jëlug da ngaa jël wirdu diw ngir bokk ci ñoñam, aju ci tariqaam, muy sab sëriñ, loolu axdu taalluq. Loolu bokkut ak axdu tabarruk boo xam ne da nga koo jël ngir barkeeloo ko, waaye doonu ne moom nga jàpp muy sab sëriñ. Sëriñ bi nag ci jamono jii loolu la defoon. Li mu defoon mooy axdu tabarruk. Axdu taalluq benn la woon ci moom, muy wirdu xaadir yi. Booba sëñ bi ab xaadir yi la, loolu sëñ bi moo ko waxal boppam, du samay wax. Am na xasida goo xam ne sëñ bi Tuubaa gii la ko taalife Njëlbéen ga wax na ca loolu lu leer. Yaqulu ahmadul faqiru jidda at-tubawiyul qadiriyu wirda. Loolu sëñ bi ko wax. Kon lu jiitu ak demam géej gi tuuti rek ci tariq qaadiriya la nekkoon, loolu moo ko waxal boppam, leeral na ko ci ay barab yu bari. Kon foofu jamono jooju jël gi du woon jëlug kon dajale ay tariqa ci anam gu bokkut ak ni ñu ko xamee. Ñu bari dañoo jàpp ne loolu la. Am ñu sax ñoo xam ne dañ ko bëgg a jàpp ne loolu ci tëj jiitu sëñ bi la bokk. Déedéet, sëñ bi deful loolu. Li sëñ bi def mooy règlement yi tasawuf tegoon muy yuñ xam deesu ko xëtt, yooyu la jaar. Règlement yi mooy taalluq, aju ci ñaari sëriñ, jàpp leen ñaar ñëpp ñuy say sëriñ. Loolu tasawuf dañ koy bañ. Dañuy wax ne aju ci ñaari sëriñ, jàppe leen ñaar ñëpp ñuy say sëriñ ci jenn jamono, mi ngi mel ne benn mukallaf ñaari yonent nekk fi, ku nekk yor sa sariya di ko doxal, nga bëgg aju ci ñaar yëpp ñu nekk sa yonent ngay doxal seen sariya, loolu mënta ne. Di ko misaale ne mi ngi mel ne jenn jigéen ju yor ñaari borom kër, loolu mënta ne. Kon ndax ab murid taalibe ci tasawuf mooy ku am wéradi gu mu bëgg a faj. Ku wéradi nag benn docteur li yanu maanaa te jaatu boo ko xëttut ci benn docteur nga war a yem. Bu dee daje nga ak docteur bu man, benn docteur nga war a yem, mu tegal la ay yoon ba faj la. Bu demee ba nga xam ne mënu laa faj, nga doog ko faa ba dem seeti keneen. Waaye boo dajalee ñaari docteur, ku la faj doo xam fa fajoo. Kon li sëriñ bi defoon mooy axdu tabarruk la defoon ci ñett yooyu ci jamono jooju. Loolu lu wér a wér la, te loolu yi tasawuf nangu na ko. Loolu nañ ko xam, loolu lu tasawuf nangu la. Tasawuf nangu nañ dajale ay wird yoo xam ne benn nga jël ci tariqu taalluq yi ci des en tariqu tabarruk la. Loolu tasawuf nangu na ko. Lu bari ci borom xam-xame tasawuf yi wax nañ ko, saxal nañ ko. Ñu bare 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 bare, duñ ñenn, duñ ñaar, duñ ñett, duñ ñeent, mbooloo lañ. Am na ñu bare bare ñoo xam ne saxal nañ ko ci anam googu. Amaa nag dajale ay suyuux yoo xam ne dañ leen a jàppe ñuy say sëriñ ci jenn jamono, loolu moom ñu néew a ko wax. Kenn laa ci gis ci ku ko wax, muy Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, te daa am lu tax mu wax ko. Li tax mu wax ko mooy dane ci jamonoom gis na ne jamono ji yegg na foofu sëriñ si fi ne mënatuñ. Gannaaw nag xaw nañoo lompañ yam ci benn sëriñ, boo yeexee doo gaaw a yegg wala doo yegg. Kon léegi jàpp naa ne mën ngaa dajale ay sëriñ, ku ne nga jariñu fa. Loolu waxam la. Ñu ëpp ci xol borom xam tasawuf dañ ca wuteeg moom, te jàpp naa ne sax nag wuteeg moom moo gën a yonu maanaa, Yàlla na Yàlla baal. Lu mën a xew kon loolu lu matoon a leeral la. Bi sëñ bi nekkee nag, nekk ci at yooyu mu ci nekk ba ci atum 1310 ci gàddaay gi, muy ama yasin wala ca ay sachin, muy 1311, ama ay sachin booba mi ngi Tuubaa. Sëriñ bi moo bindal boppam wax ne ginnaaw bi mu yore wird yëpp di ko jëfandikoo ci anam yooyu ñu ko waxee, dem na ba ci yàgg nee na gis na ne daal wird xaadiriyya ko tax di wax, waxut yi ci des, ku dellu ca nas ba boo ko jàngatee da nga xam ne moo ko tax di wax. Nee na dem na ba gis na ne ñim ko jële woon ñëpp laysu bi muqaddamin. Noonu nag sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indee ci Irwaaw Nadim. Boo demee ci Minan, sëñ Mat Lamin, sëñ Bachir dafa wax ne laysu bi muhaqqiqin. Xëy na ñaari maanaa yi buñ boole ñaari baat daañu mën a am maanaa. Man mënuma am maanaa, loolu du sama biir, waaye xëy na ñoom sëñ Mamour xëy na ñu xam ko. Lu mën a xew daal, sëñ bi loolu la wax. La tax mu wax ko nag, loolu mbiram la, moom moo ko mën a xam. Lu mën a xew daal, nee na jël na ko nekk ci diir boobu mu ci nekk di ko jëfandikoo. Te ku ne xam na ne ca sart ya tënku na ci, ndax Sëñ Tuubaa moom du nit kuy defantu, musta doon nit kook day dugg ci mbir di duggantu. Lu muy dugg rek da cay dugg ba mat sëkk. Sëñ Cheikh Abdou Dot mas na ma wax wax joo xam dama koo jàpp, ñuy waxtaan sëñ bi lu mel noonu, ba mu ne sëñ bi daal moom boo ko jàngatee ci njëlbéenam lépp da ngay xam ne nit la koo xam ne Yàlla daf ko mës a bind ci pësteef, maanaam nit la ko Yàlla mës a bind ci pësteef, noonu la mës a mel. Wax ju rëy la wax jooju, nit la ko Yàlla mës a bind ci pësteef, musta xam lu dul pësteef. Loolu mooy xuliqa rabbaaniyan. Bi mu jëfandikoo jamono jooju yëpp nag, te nee na dem na ba lam ca bëgg amu ko ci, te nee na gis na ni te am na ci jafe-jafe, noonu la ko waxee. Nee na nag ma sàkku ci sama boroom mu may ma ak leeral goo xam ne dootuma am njàqare jaxas ak jaxasoo ko jax-jaxal ci dara, damay am lu ma wóor, lu ma leer. Noonu la ko waxee. Nee na nag bi gannaaw bi loolu, nee na jamono jooju nag mooy jamono jooju nga xam ne daa bàyyi wérd yëpp moom. Mooy la ko tàmbalee ci ama ay sachin 1311 ba ci 1313 bi mu fi jógee dem ci géej gi. Diggante boobu ñaari at wala ñaari at ak tuut Diggante boobu moom sëñ bi daa bàyyi mbooleem awraad yi mu doon jëfandikoo yépp. Jëfandikootu qaadir yi, du tijaan yi, du sadali yépp la baax. Ndax bi mu yor muy tariixab cosaanam lam ci bëgg amatu ko ca mu bakk yow moom xam nga lu tax mu bàyyi ko war naa mën a yomb ndax duñ tariixam ci taalluq. Léegi jamono jooju nag mu def nan mu jël benn xal, benn solution boo xam ne moo lijjanti, muy jël alxuraanu karim def ko muy werdam. Mooy jàpp naa moom lay junj ci kitaabul karimu saara wirda, nu mu ko waxeeti, nafa ani lii wa nafa ani idaaya tarda, wax ne Alxuraan la jël def ko muy wirdam bi nga xam ne moom la saxoo ci jamono jooju, mu wotti ya nga xam ne moo ko jiitu woon. Jamono jooju it mooy li at mi ñu tudde amul mubayaa, mooy at mi moo xam ne zalaltu abidan xadiman li rasul min aami ay sachin ila aami rahil. Wax ci itam wax yu bare bari ci yooyu mu wax ca wax ne ci la feeñale xidma bi ca jay sachin wa qalbuhu admaraha min asasi ak yam ci wax yëpp. Wax na ci ay wax yu wuute wuute ci xaside yu bare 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 bare. Bi mu demee ci géej gi nag la nettalil boppam ne bi ma demee ci géej gi la sunu borom yebal sayyiduna Jibril alayhi salaam mu ñëw ci man. Lu rëy loolu, mu ñëw ci man jël ci man mbooleem werdi yu ma yoroon lu jiitu, jële woon ko ci ay muqaddamun lu jiitu, mooy yow ñu waxoon léegi rek, ba dara desatut salbu ko yépp. Anam gam ko defee sëñ bee ko xam ak sayyiduna Jibril. Ba nee na ma des noonu rek, nee na mu daal dama koy indilaat nag, indilaat ma at tariqa al qadiriya, muy ndigal lu jóge ci suñ borom jaar ci sayyidina Jibril, jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ànd ak ndigalul al mashayikh al shiraaf al salaasa, mooy tariq qadiriya, tijaaniya, chadiliya yépp da koo indilaat, àndaat ak ndigal yoo xam ne ci Yàlla la jóge, jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam, jaar ci seeni borom yi nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoom la suñu borom njëkkoon a jox ci luñ xam, muy Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Abul Hasan, Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu nag di lu am solo, xissa boobu am ci géej gi, sëñ ma tamit wax na ci lu bari, ku ca dem danga gis sirwa. Gannaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi nag ba ñibbisi, kon mooy jamono jooju moom ñett yëpp daa wéyaatoon di ko jëfandikoo waat, loolu lañ mën a jàpp. Bi mu jógee ci géej gi ñibbisi wéy ci noonu, bi mu ñibbisee ci atum Kasashin 1320, ca 1321, ca atum ca weeru shahrul mawlid, weeru gàmmu wa, la dem gànnaar. Jàpp naa ne sax ak duggam gànnaar ci Rabiul Sani la dem, njëlbéen Rabiul Sani. Bi mu duggee gànnaar ba dem dëkk bi ñuy wax Sarsara, loolu du suñu waxtaan, waaye bi mu yeggee Sarsara ci jamono jooju, Yàlla dogal weeru koor wii njëkk ko faa fekk fa la ko woore. Jàpp naa ne ak yeggam Sarsara du war a sori jamonoy Shaaban. Sarsara moom jàpp naa ne Sëriñ Tuubaa yeggu fa lool, xam naa daa siiw ndax xasida ga, jàpp naa yeggu fa trop, jàpp ma ne am na fa lu matumaat. Bi mu yeggee Sarsara ci weeru koor wi ci la suñ borom doog koo indil wirdu boppam. Lu ko jiitu nag lu rëy am na. Lu rëy li mooy sëñ bi doon na junju lu jiitu werdu wi di feeñ ak gannaaw bi mu feeñee. Junj na werdu wi ci ay junj yu bare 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 bare. Maa la asaf nag daa mel taxul ñu bàyyi xel junj yi. Bi ci njëkk rek lu ñuy wax mooy fan yi ab sëriñ ñettal na ma ci xisa bu ma doy, ma jàpp ne wér na, maag sëñ Mamoor mi. Dafa wax ne dañu wax ne ci weeru koor woowu sëñ bi dafa woo sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu anhu, ne ko sama boroom daf ma am lu ma dikk ne dana ma ko jox ci weeru koor wii, ma bëgg nga ñaanal ma ba ma jot ci. Wax ju rëy la loolu. Nee na bi mu ko waxee sëñ Xamsa ne ko ah man de Mbàkke la ma lay ñaanale ba nga jot ci moom yaa koy def ci man, Yàlla may la moom it. Loola ko la mu doon ñaan, la mu ko doon ñaan loo mooy werdu wii. Am na yu bari yu ko mën a junj. Bi mu demee ba ca mujj koor gi, ca guddig 27 di guddig Laylatul Qadr, lañu wax ne ci la ko sun boroom jox al wirdul maxuud min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Sun boroom jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko sëriñ bi yaqazatan laa mën a man. Loolu Sëriñ Tuubaa ko daan bind, moo ko daan bind na yaqazatan laa mën a man. Bu yemoon ci yaqazatan mu doy, waaye laa mën a man ji day gën a leeral feddali.
Ci guddi googu la ko jox. Am na ay xisa yu ñu ci nettali, waaye yooyu dañu gën a guddal. Wax nañ ne sax ba loola amee sëñ bi waxaat na ko sëñ Hamza, am nañu ko wax. Lu mën a xew, bi mu jotee ci 27 yooyee, boobu sëriñ bi mi ngi ci li'tikaaf bi mu baaxoo nekk, ci liñ jàpp ci li gën a wér, ndax sëñ bi moom baaxoo woon na 10 fan yi mujj ci koor yépp da koy def li'tikaaf. Xalwatu bii ñuy tudd ci Touba ci jàkkee Sëriñ Mbàkke Madina ji, xalwatu boobu li'tikaaf la woon, 10 fan yi mujj ci koor la woon. Xalwatu ak li'tikaaf baynahuma umumun wa xusuus. Lu mën a xew daal, ca mujj googa ca la sun boroom yabal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indil ko ko yaqazatan, indi goo xam ne bi mu koy indil du nelaw, du gént, du jeneer, du dara, jëmm ak jëmm la leer nañ ñi, comme ni ma toogee ak Sëriñ Mamoor, toogee Sëriñ Abdou Lahad, toogee Sëriñ Abdou Khadir, toogee ñëpp, noonu la ko dikkee. Loolu nag lu am la, loolu lu wér la, ku ko sikk sàkk xëy na yàq xamu daaye. Ñun doon nañ sëkk, Sëriñ Tuubaa bu ko waxee doon nañ sëkk, bu ko waxee doon nañ sëkk, te lu wér la it, nu ko jiitu ay nit Yàlla yu mag waxoon nañ ko. Loolu masala la bu ñu xam a xam. Bi mu ci jotee nag, ba Yàlla dogalee ba weer wa jeex, ñu wori ba ca bisu juróomeelu fan ba, dëppook bisub ajjuma di juróomeelu fan ci weeru kor yi, ci la ko doog a joxe. Ki ñu wax ne moom la ko njëkk a jox ab taalibeem la ci mbokki naari gànnaar yi, muy Cheikh Ahmad ibn Hasan ibn Hamad al Hasan yi. Am na ñoo xam ne sax bi mu ko jox dana ko kaay ma jox la, sama am indil na ma werd, kaay ma njëkk la ko jox. Am na ñoo xam ne loolu la ko wax. Lu mën a xew daal, moom la ñu wax ne moom la ko sëriñ bi njëkk a jox ci bis boobu yi. Cheikh Ahmad ibn Hasan ibn Hamad yi itam, bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ko ko, wax na ci ay bayit fasaasa, way na ci ay xasida gu am solo gu neex a neex, wax ne: lidal imaami an imaami thaqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn abrazahu aama de astafurlah, bokkut ak bii sax, bii beneen xasida la goo xam ne dafa wax ne day sant Yàlla ci xéewal gi mu ñu xéewal le jox ñu ay awliya yoo xam ne ñooy leeral suuf si jamono ju nekk, ak fi mu jaar fépp ba tudd nag xéewal gi mu ñu xéewalee kiim taanul jamono, ki nga xam ne mooy ki lottal ñëpp, ki yëm ñëpp, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ca la waxe ba wax nag ne jox nañu wird woo xam ne mi ngi ko jëlee ci boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ko ci boroomam jox ko ko. Gannaaw ba loola jàllee, ca la doog a nag bindaat xasida gi, wala sax manzuma bi. Léegi moom ak xasida la gum njëkkoon a def rek, ay bayit la, xaw naa gudd nag, xanaa war naa mat ay 20 bayit wala lu ko jege, wala ma ëpp ko tuuti. Ginnaaw bi nag la doog a bindaat ab manzuma boo xam ne moom ab téere la, tudde ko Dalilu man raamat dalil fii wirdi cheikhina al muqaddamil jalil. Ab manzuma la boo xam ne ay bayit yu xaw a bari la, yu xaw a takkoo takku la, def ko ay bunt, lépp ci wirdu maaxuus rek la aju, ci lay wax ba mu jeex tàkk xasida téere bi lépp. Yoon woowu nag, wirdu wi mu ko njëkk a jox, tur wi ñu koy tuddee gën ko koo miine mooy tur alxafiif, mooy wi ñu tudde xafiif, ñun ñu bari miin nañ. Waaye tur wi nga xam ne moom la tudd dëgg-dëgg, sëriñ bi tudde ko ko mooy alxizbu rafi alladi huwa min anniiraani xirzun mani wa li duxulil jinaani a'zamu shafia. Wax ne lii daal dog bu kawe la, bu rëy, boo xam ne tata la ju mat sëkk juy aare ci xeeti sawara yépp, te itam doon ramm gu gën a mag, wala doon lu gën a mag ci lu mën a rammoo ci dugalee ci àjjana yi gën a kawe. Loolu mooy liñ tudde al wirdul al xafiif. Ci la Cheikh Ahmad ibn Hasan taalife woon xasida googu nga xam ne moom la njëkkoon a wax. Ginnaaw bi nag mu doog a amaat yeneen, mooy liñ tudde siixay wird maxuuz. Am na ay tëggiin yu bokkut. Beneen tëggiin bi mooy bi ñu tudde alkaamil. Alkaamil, sëñ Cheikh Ahmad ibn Hasan wax na ci Dalilu man raama dalil ne sëñ baa ngi ko jëlee ci même gànnaar ba tey. Am na nag ay calcul yu ma def, jàpp naa ne bu ma naxut, jàpp naa ne sëñ bi ci beneen barab la ko jëlee bu dul Sarsara. Ne woon naa léegi, jàpp naa ne sëñ bi amut at Sarsara, jàpp naa ne lu mën a xew daal, sëñ Ahmad ibn Hasan li mu wax rek junj na lu xaw a mel noonu, ndax wax na ne li dal imaami an imaami saqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn abrazahu aama shahidna karama xaamisa shawalin xafifan sullama wala salima lil kaamili al muxraj aama baksashi asila mawlidi al bashir al qurashi alayhi taslima alladi yuuti al xikam man shaa wala yuraddu ma bihi xakam wa kullu dha bi ardi gannaar allati alat biha al bushra bihi wa jallati.
Wa man yakun ajaza an dal kaamili fa fil xafiifi maqnaun lil aamili kilahuma ay awwalun wa thani fa tib fuaadan xablu dil mathani. Wax ne sëriñ bi am na wird wu mu jëlee ci boroomam woo xam ne ñëwee na ci ñaari anam yu bokkul. Ne mi ngi ko njëkk a feeñal ci atum ama shahid naa karaman. Ama shahid naa karaman mooy atum ak sasin wala kashasin ak sasin, muy 1321, mooy at mi njëkk a def gànnaar rek, ci juróomeelu fan ba ci weeru kor yi, ni ma ko waxee woon léegi, dëppoo ak bisu àjjuma, na ma ko waxee ci xasida gële, yawmal aruba abrasahu yawmal arubat liman asadahu llahu min abna'i zaman. Wax ne gannaaw bi nag amaat na beneen bu tudd kaamil lil kaamilil muxraj ama baksashi. Wax ne booba mi ngi ko jot ci am atum bakshash, muy ama shahid na bi karamin, muy 1322. Nee na mi ngi ko jot ci guddi gàmmo wala ngoonu gàmmo, asila mawlid Bashir Qurasi. Asil day firi guddi, di firi ngoon. Ngoonu gàmmo wala guddi gàmmo ci la ko jot ci atum 1322, di at ma ca tege. Mu wax ne yooyu yëpp nag mooy ñaari anam yooyu yëpp mi ngi ko jëlee kon gànnaar la ko jote. Wa kullu za bi ardi gànnaar lati alat biha al bushra bihi wa jallati. Gànnaar la ko jëlee, muy loo xam ne mbégte la mu rëy ci gànnaar, di jagle gu leen Yàlla defal itam, xéewal gu mag la, suuf si suñu borom joxe Seexul Xadiim wirdu boppam. Mu wax ne képp koo xam ne nag lottu na ci mën a def alkaamil, fa fil xafiifi maqnaun lil aamili, mën naa jëfandikoo xafiif, ndax xafiif doy na sëkk itam ci ku koy jëfandikoo te dënk ko ja. Wax na nag bàyyil ma xel ne ñaar yëpp nag, xafiif ak kaamil, dal na ci sam xel dal te nga xam ne ñaar yëpp yu wér la, ci suñu borom la jóge. Danaa ci ñëw léegi. Ginnaaw bi sëriñ bi jotaat na beneen siixa bu ñu tuddee al xaatam wala al xaatim. Boobu itam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ñett yi may wax yëpp ci al Ignaawul Adim. Tudd na ñett yëpp, bu ci ne indi na siixaam mooy lan, ba mu jeex tàkk indi na ko te na ko sëñ bi binde woon. Alxaatim moom it gis nañ ci nusxa boo xam ne mbindum loxoom sëriñ bi jëmam la, mu tuddee ko al wirdul xaatim al maxuudu min Allahi bir rasulil xaatim. Boobu nag xamuñ bu ko mujj, mën naa am waaye xamuñ ko. Dama gënoon a baaxoo tënku ci rek ci règlement yu ma gën a xam, yu xam-xam gën a nangu, mooy bu ma gisee luñ bind ci lay gën a jàpp ba keroog may am lu wuuteeg moom. Yi nga xam ne ay nettali la nag, gannaaw léeg-léeg ñun su nettali léeg-léeg segg gi day des, ma gën a tënku daal ci li nga xam ne mag ñi nga xam ne ay sukkandikukaay yu wér lañ ñoo ko bind, ci laay gën di sukkandiku ngir gën a am lu wóor. Te Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana ñetti tëggin yi la indi ci Irwaa'ul Adim. Moo tax bu amee beneen siixa du ma ko weddi ndax sañu ma loolu, waaye ñett yi daal man laa xam, moom laa mën a dogu ci ne ci sëñ bi la jóge. Mën naa dogu ne ci sëñ bi la jóge ndax daa jóge ci sëñ bi an tariq tawaatur, kon mën naa ca dogu, at tawaatur yufidul qatan. Te daa jóge ci sëñ bi an tariq tawaatur, jóge ci moom ci ay jógin yu wér a wér a wér yu kenn mënut sikk sàkk. Kon ñett yooyu daal laay tënk. Am na yeneen nag waaye yi laa gën a xam, ci laay yem. Ñett yooyu nag ngir ku ko xamut, bu nekk danaa la ci jox loo koy mën a ràññee, loo xam ne boo ko gisee rek xool ko, boo ko ci gisee xam ne bii mooy nangam. Bi ñu tuddee alxafiif te mooy bi njëkk a njëkk a jot ca weeru koor wa ca atum 1321 woowee. Lim gën a ràññi ko mooy am na xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 70 yoon ca biir am na ca. Am na ca it astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 70 yoon. Am na ca it gannaawam la ilaha illa allah muhammadur rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah 50 yoon. Ñett yi nii la ca toftaloo. Ku ko gis xamal ne boobu mooy xafiif. Gisuma beneen bu mu am toftaloo ci nii ci lim yi. Beneen bi mooy alkaamil, lim gën a ràññi ko mooy boo ca demee am na xasbunallahu wa ni'mal wakil 200 yoon am na ca. Beneen bi mooy alxaatim, lam gën a ràññi ko mooy am na laqad jaakum aaya ba mu jeex 60 yoon am na ca, te moo ci lim ba ca gën a mag sax bu ca nekk ci lim yi ca nekk yëpp. Kon yii daal boo ci gis rek, boo ci gisee benn ci yi ma wax, xamal ne boobu mooy la gën a ràññi ko, lu koy tegtale ne mooy siixa sàngam boobu ñu wax ci ñu ma ko junje. Noonu ma ko waxee léegi nag, am na ñuy xaw a am ay tuuti jaaxle. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la ah man de li ma jaaxal mooy yenn wérdu yi ngeen di wax, tëggin yu wuute yi daal daf maa xaw a jaaxal, xafiifa nga fee, kaamil nangam. Loolu amutuk jaaxle. Fi mu doon am ak jaaxle mooy ñuy sikk sàkk ci ne am na ci benn bu jógee Sëriñ Tuubaa, waaye ñett yi moom wér na ne yëpp Sëriñ Tuubaa la jógee.
Li koy firndeel benn, Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana musuma xam kuy sikk sàkk ci ak wóoram ak doyam, musuma koo xam. Ku doyoon Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa jàpp naa ne ku ko doy ku doy la, loolu sikk amu ci. Ku ko doy ku ko doyloo damaa jàpp ne yaa doy doyee. Sëriñ Tuubaa comme doyloo ko doy la. Ci Ighnaul Adim nga xam ne wirdu wi dong ko tax a jóg, noonu la ko tuddee, Ighnaul Adim bi xabaaya awraadi Cheikhina al Xadim. Téere bi ba mu jeex ci wirdu wi dong lay wax, te mbind mi ñu ko bind sax mat na presque 200 pages wala mu ëpp ko tuuti. Kon lu téere bu rëy la. Nii la ko ci indee ñett yii, te ba mu ko ci indee gisuma mu junj beneen xeetu tëggiin yu dul yii. Moo tax man may doyloo yii, ndax yii laa gis mu andi ko ca. Te Ighnaul Adim boo ca delloo da nga gis lu leer lay firndeel ne bi ko sëñ Mat Lamin di bind boobu sëñ bi làqu na. Kon mooy booba ñett yam am na. Te sëñ Mat Lamin gannaaw bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa xamee sut fu mu tàggoog sëñ bi, ba ñu mujj ci sëñ bi ci la bokk. Kon jàpp ma ne lu mel te mbirum wirdu wi ñor ko ñorin wow dama koy wax, te loolu mooy li ma xam, xaqiiqa la bu wér. Wax dëgg Yàlla, li ma gis ci moom mu def ko ci wirdu wi ci yittewoo ak ñor ak li mu ci def ba ci ñaandoon sëñ bi ñëpp, musuma cee gis ko ci def ci lu ma xam man. Ndax gis naa mu taalif ci Ighnaul Adim boobu ma la wax, taalif na ko ci. Ci Irwa un Nadim wax na ci lu bari. Bi mu yegsee ba ci buntu gànnaar, bi mu yegsee ci wirdu wi, da nga yëg ne moom lii da koo neex, da cee xaabaabal lu baree bari doog a jàll, wax ca lu bari. Dolli ci itam daan ko joxe lu bari, jox na ko ay kilifa, bokk na ci sëñ bu Selimaan doonoon ilimaan yi barab bi, bokk na ci ñoo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jox na ko alwirdu maxuus, jox na ko ijaasa sax ma jumut. Sëñ Modou Mamoun Ñang wax na ma loolu. Beneen bi mooy gis naa itam mu def ci yeneen ci ay jamono, jamonoy sëñ Fàllu, sëñ Mat Lamin masoon na bindulu xafiif bi ak xaatam bi, masoon na ko bindu ci mbindum machine à taper yi amoon, copier lu ko lu bari, mool lu ko ci waxin, doon ko tasaare. Am naa ci ab nusxa. Loolu ak yittewoo lay firi, ak yeneen ak yeneen yu bari yu mu ci def ci ay liggéey yuy firndeel yitteel gum ko yitteel lool. Kon wuute gi moom amul lenn lu muy feeñal lu weesu rek ne nii la ko Yàlla bëggee, nii la ko sëñ bi jot leen, nii la demee. Lu wér la, amul jafe-jafe, loolu amul benn jafe-jafe. Am na ay siixa yu wuute, amul benn jafe-jafe. Taxut ñu am ci lu ñu sikk sàkk wala lu ñuy deng denge. Ku ko ci am yaa xamul li nga war a xam, waaye amu ci, ndax yëpp ci sëñ bi la jógee ci yeneen anam. Sëñ Mbàkke Buso jëlee na ko ci sëñ bi, sëñ Mamor Jaara jëlee na ko ci sëñ bi, ak yeneen i kilifa yu bare bare. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmoo jëlee na ko ci sëñ bi. Boo demee ci suñu mbokki naari gànnaar yi ñu dul jeex, fii ñu dul jeex. Kon ay ijaaza yu bari, sëñ Mamor mi xam ne ijaaza yu bare bari yu ci am yooyu. Kon lu leer nañ la kon ne yii yëpp ci sëñ bi la jógee, te li feeg yëpp ci sëñ bi la jógee ci lu wér rek, te wér na itam, amatul luñ ci sikk saak ak luñ ci ragal. Kon moo amatul luñ ci sikk saak ak luñ ci ragal. Léegi seetal boo ciy jëfandikoo nga jël ca ndigal jëfandikoo ko mu jeex. Dolli ci it loolu sax nag yàgg naa am. Ku dem Jawahirul Maani, Seydi Ali Harazim Barrada wax na ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wér de lazimam bii bi ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jox, xam nga astaghfirullah la, la ilaha illallah, salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi bi moo mujj ñëw, istighfar hayla la la ko njëkk a jox, jox na ko diir bu yàgg doog cee doog koo indi salaatu ala nabi. Loolu boo xoolee niroo naag li wax dëgg Yàlla. Kon loolu moom du benn jafe-jafe. Njariñ yu mu am itam ak réyal bu ko sëñ bi réyal, loolu tudd naa ci yenn léegi, junj na ko yu bari xaside bi, xaside yi, baatu fayadaan ak baatu almunawa suul tudd na ko nu bari. Sëñ Basiiru taalif na ci ak xasida goo xam ne sëñ Mat Lamin moo ko andi ci Irwa un Nadim. Boo ci demee sëñ Basiiru day wax ne bayit yooyu sëñ bi wax, li xotama faaq bi il Jilaani, li xotama faaq bi Abil Hasan, yooyu day wax ne yëpp sëñ bi werdu wi la ci jublu. Loolu sëñ Basiiru ko wax, mi ngi ci Irwa un Nadim, ko dem da nga gis xasida gi. Ni ki noonu itam yooyu may wax ci demu géej gi, di wax ne man zanna sayri xibba ama ak sasi misla masiri rasa ama jay sasi sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatibul Ali lil umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada ba'du wa'dan najaza aw wa'dan anjaza. Al wa'dul munjaz fii jàpp nañ ci lu wér ne sëriñ bi wér bi la jublu. Jëfandikoo na ko ci yu bare bari. Boo demee ci xasida googu ñuy toftal ci Minanu Baaxil Xadim ba tey am na cay junj ba ci wakaana xaqan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ Maamoor mi xam na ci bayit yu bari yoo xam ne sëñ bi junj na ci werdu wi, yooyu wane réyal gum ko réyal, tey day lu rëyit nag. Wax ci njariñ yu bari, bokk na ci sëñ bi wax na ci mbindu boppam ne wa min fawaidihi anna man daawama alayhi la yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman wa muhsinan.
Wax na bokk na ci njariñu wirdu wi, képp ku ko saxoo ak sartiyam laaj du texee di mukk, tayit ci jàmm ak yiw lay dund, tayit dana nekk dëgg-dëgg jullit muumin, dana nekk dëgg-dëgg muslim, dana nekk dëgg-dëgg muhsin. Loolu doy na sëgg. Amit fu mu waxaat ne allahuma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim hab li kulli man amila bi hadha al-wird ma yaghbituhu bihi ghayruhu fi dunya wal akhirati. Wax ne maa ngi lay ñaan yow suñ boroom, képp ku jëfandikoo wird wi nanga ko may loo xam ne ku dul moom dana ko ko ñeey àdduna ak alaxira. Waxit ne uktub li man axada wird ya karim mustaamilan bihi sawaban la yarim. Képp kuy jëfandikoo sa wird Yàlla na nga ko bindal may ko tiyaaba joo xam ne doog ba faw. Wax na itam inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljannata bi gayri xisaabin wala iqaab wa yamnauhu allahu min almakarihi fi dunya wal axirati wala yaqrubuhu shaytaan almarid. Wax ne képp ku ko saxoo ak i sartam dana dugg àjjana te deesu ko xisaab, waxuma laa di ko mbugal. Tey Yàlla dana dox di gëm ak lépp lu ñuy bañ àdduna ak alaxira te seytaane du ko jege mukk ba faw. Dañuy wax ne sax ni nga xamee ne wirdu turuq yi, wirdu bu ne am na masiye bu mu gën a jagoo, bokk na ci masiye yi mu gën a jagoo moom wirdu maaxuus mooy ku koy jëfandikoo seytaan dalay daw, seytaane dalay daw. Jële naa ci ab net li mel ne bokk mu ne am na ku ko wax ne ko Serigne Saalih radiyallahu anhu daana wax ne, wala mas naa wax ne wirdu maaxuus koy jëfandikoo du wax lu du dëgg. Sëñ Basiiru ci bi mu cee wax wane ne yow mi bëgg ak mat ak tedd nga ak texe àddina ak àllaaxira di wut ci wird yi, jëlal wirdu sama sëriñ bii, lépp luñ soxla àddina ak àllaaxira ci la ko Yàlla dajale. Wax ne itam moo donn mboolem awraad ya nga xam ne kilifa yi jiitoon yor nañ ko, donn seen wird yaak mbóot ya ca nekk yëpp. Wax ne fa jamaal kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii la taxaafu kapta. Wax ne mboolem wird yee yëpp ya ko jiitoon, wird bu ci ne dañuy wax ne am na benn baat bu ca nekk boo xam ne sirru wird wa ca lay ne. Loolu nag Yàlla koy xamal ku ko soob, dañ koy nëbbu. Mu wax ne loolu sirr yëpp suñu borom da koo booleel ak sirru boppam, dëxañal ko ko ci wirdam wi. Kon ku soxla jëlal wasam, da nga am ya nekkoon ci yëpp ak yu nekk ci wasu boppam yu nekkul ci yeneen. Wax ne boo ko jëlee itam wirdam bàyyi waneen wu mu mën a doon, parce que wird weneen yi ci des boo ci dem seen borom daañ la wax ku ko ba ay tëkkuñ ca tëkkoo. Nee na nag wird waneen woo mën a yor ak ku ko mënoon a yor ci awliya yi ala jalalatihim, boo ko bàyyee jël wirdu sëriñ bi, bul am looy tiit, bul am looy ragal, ndax lañ doon dabu ca yooyu da nga ko ci fekk, fekkaale ca laneen lu ca bokkut. Te it lañ doon moytu lu ñoom ci seen yos ya mooy atarkul kulli, te yow defoo ko, li nga ñëw fekkaat nga ca la nga bawoon, fekk ca laneen lu ca bokkut, kon lañ ca doon tëkkoo doo ko ci fekk. Safaan bi nag amut, bàyyi wirdu sëñ bi moom ku ko defoon la yasubillahi taala, waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara. Ku ko def ku nekk mbugal ñeel la, Yàlla ci Yàlla musal nag alaxira. Bokk na ci njariñam, naari gànnaar dañuy wax ne bokk na ci li ci fés lool mooy ñi koy jëfandikoo ca ñoom ñu xam ne ñëpp Yàlla da leen di may gudd fan, da leen di may itam seeni mbir da yéwén. Loolu ñoom daañu ko wax. Am na sax ay yëf yu ñuy jàpp ne bokk na ci li koy wane ci biir wirdu wi. Am na ay waxtu, xam naa dañuy tënk ndax waxtu daa desut lu bari. Am na ay waxtu yu ñu ko jëfandikoo. Am na lu ñu tudde waxtu Muxtaar ak waxtu daruri. Mooy waxtu woo xam ne waxtu yaatu la woo xam ne boo ci yegsee waxtu wala ca soob mën nga ko caa def, donte ne njëlbeen gaa gën. Am na ca waxtu woo xam ne nag boo ca yeggee ngànta la ca war a yeggale, boo xasee ba weesu ko, boo ko wirdatee fay lay tudd, waaye doona tudd joxe, comme ni amee ci julli juróom rek. Parce que tasawuf dañoo wax ne al wirdu ka salaa, wird dafa niroog julli ci xeeti ahkaam yu baree baree bari. Boo ci duggee li ñu tuddee fiqhul wird, boo ci duggee xeeti ahkaam yu bari ci julli lañ ko jëlee. Gis nga fii bu dee ci waxtu ngoon gi moom la ñuy njëkke, ndax bu dee julli tisbaar la ñuy njëkke ci awxaat salaa. Ngoon gi waxtu wi Muxtaar mi mi ngi tàmbalee ci fu takkusaan jote. Fu takkusaan jote mooy fu ñu noddi takkusaan, waxuma julli ba noppi, fu takkusaan jote, fu ñu ne allahu akbar takkusaan, waxtu wirdu jot na. Bu la soobee wirdu ko laata ngay julli, waaye nag boo ko mënee bàyyi ba julli ba noppi doog ko wirdu moo gën. Waxtu wi day wëy, day wëy ba gee jot, foofu la Muxtaar mi yem. Loolu yaatu na sëñ bi lool, ñi koy ragal naan day xat, waxtu wi yaatu na lool ci ngoon gi boo xoolee. Bu gee yegsee nag te jëfandikoo wootoo ko, Muxtaar mi jeex na, daruuri ji tàmbali na. Fan la yem? Njël. Fu njël jotee daruuri ji jeex na. Daruuri ji jeex na, li muy firi mooy léegi da nga koy fay. Fay nag force la, du lu mën a ñàkk. Werd moom bu la faatee da nga koy fay, lu may ci yenn situation rek, bu dul loolu werd fu mu la faatee da nga koy fay wujuban. Loolu sëñ bi wax na ko. Bu dee ci suba gi, Muxtaar mi mi ngi tàmbalee ci njël. Fu njël xareer, fu njël jotee rek, as-sudusul axir min al-layl, Juróom-benneelu xaaju guddi gi, bu ñu ko xaaju juróom-benn, fu mu tàmbalee fa la waxtu Muxtaar mi tàmbalee. Fan lay yem? Mooy fu jant fenke. Waaye nag la gën mooy bàyyi ba julli suba ba noppi doo koo jëfandikoo, moo gën jëfandikoo ko laata julli suba. Donte ne ko am ku koo xam ne boo jullee ba noppi da ngaa war a dem liggéey wala jàngi wala nangam, man nga ko jëfandikoo laata julli suba. Waaye ku ko man julli jëfandikoo gannaaw julli suba moo gën, ndax ñaari waxtu yooyu muy gannaaw julli suba, gannaaw julli takkusaan, rod na ci xadis qudsi yi suñu borom wax ne: yow sama jaam bi, dee ma tudd ci waxtu gannaaw ci suba gi ak waxtu ci ngoon gi, danaa la fegal diggante bi lépp lu fi nekk ci ay safaan ak musiba. Moo tax ñuy bëgg waxtu yu mel noonu. Bu jàllee moom itam daruri ji mi ngi tàmbalee ci yoor yoor boobu, muy fi fajar, fi jant fenke. Fan la yem? Mooy fu tisbaar jote. Fu tisbaar jote fi la daruri yi suba gi jeexee. Mooy nag léegi faye fi des. Li ma bëgg a wax mooy jëfandikoo woo ko ba tisbaar jot du tee da nga ko fay. Ba tisbaar jot nag boo ko jëfandikoo sa xel na daal da nga koo joxe, waaye fu tisbaar jotee moom da ngay fay. Fay nag walaysa lil qada'i haddun yantahi ilayhi lakin dawaa'i yantahi, la Cheikh Ahmad ibn Hasan wax. Fay amut limite bu mu yam, fu mu mën a doon da ngay fay, lu mu yàgg yàgg da nga koy fay. Waxtu wi nga ci faat defoo ko fii ba junni at loos mi ngi sa saw loos da nga ko war a fay. Dañ koy fay comme ni ñu ko waxee julli, parce que li tax loolu fiq la bu leer. Yonent bi alayhi salaatu wasallam dafa ne: man nadara an yuti'a Allah fal yuti'hu, ku nisara topp Yàlla na ko def. Ci fiq jàng nañ al ayman wa nuzur, dañuy jàng ne saa yoo jëlee dara nisar koo def ci lu baax, la nga ko ajoon am force la ci yow nga def loolee nga nisaroon. Damay def examen, saa yu ma admee nisar naa ne danaa woor ñetti fan sant ko Yàlla, Yàlla dafa nga admee force da nga woor ñetti fan wa illaa da nga kafaara. Te jël wird ci atum nazar la bokk, loolu la fo loolu la suufiyanke yi wax, loolu moo waral loolu. Kon dama cee bëgg leer laa ne bul gis tasawuf ñuy wax nii rek nga jàpp ne dañuy wax nii rek, waaye li ñuy wax ay sukkandikukaay yu leer a leer la am. Ba mu des nag wirdu xaatim moom am na waxtu yu boppam, bokkut ak yi ci des waxtu. Waxtu boppam mooy wirdu xaatim, waxtoom du gannaaw suba, gannaaw takkusaan. Waxtoom mooy gannaaw jullik tisbaar ak gannaaw jullik timis. Ñaari waxtu yooyu la am al wirdu xaatim. Ku koy jëfandikoo yooyu mooy waxtoom, ci lañ koy jëfandikoo. Dees ko jëfandikoo gannaaw jullik tisbaar wala gannaaw jullik takkusaan. Teewut nag Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ci benn tënk bu mu ci def, nee na kuy doog a tàmbali wird bëgg nañ nga tàmbalee jëfandikoo xaatim ba sa ruuxaan yee dëgër, nga doog a jël xafiif wala kaamil. Boo ko jëlee it nag foofu bëgg nañ boo ko mënee matal nga jël wird xaatim mu nekk wird idaaf yi, te mooy da nga jëfandikoo kaamil wala xafiif gannaaw suba, gannaaw takkusaan. Da ngay jël xaatim boole ca, boo jullee suba def ko, gannaaw boo defee le ba noppi, gannaaw tisbaar noonu, gannaaw takkusaan noonu, gannaaw timis noonu. Kon mooy da nga koy jël dolli ko ci muy ndolleel. Bu fekkee na nag jëfewoo ko noonu, xanaa da nga koo jël def ko moom rek muy sa werd, ñaari waxtu yi la am muy gannaaw tisbaar, gannaaw takkusaan. Kon yooyu mooy waxtu yi. Charte yi lu gudd la, xaw ma suñu Maamor waxtu dana ma ko mayum det, waaye charte yi tënk nañ ko ci ñaari xeet. Am na lu ñu tuddee shurutu sixa ak lu ñu tuddee shurutul kamal. Shurutu sixa yi mooy waxtu yi nga xam ne mooy sart yi nga xam ne day daje nga doog a werdu, werdu bi doog a baax, wa illaa bu ci benn manqué werdu yu baaxut. Bi ci jiitu mooy danga ci am ndigal, al idnu. Ndigal nag ca tasawuf dañ naan ñaari xeet la: al idnul am, al idnul xaas. Al idnul am mooy ndigal loo xam ne lu matale la, ñëpp jot ci. Yàlla ñu digal ñun ñëpp, fadkurullaha qiyaaman wa qu'udan ak yooyu ñoo xam ne léegi yëpp. Kon Yàlla ñu digal ñun ñëpp ñu tudd Yàlla. Sëñ bi digal nañu ko ñun ay dongam ba tàyyi ci ay xasidaam ak mbindam. Loolu lan lay firi? Sëñ bi itam indi na wirdu maxuus, wax ne digal na ko taalibe yëpp. Loolu lan lay firi? Al idnul am lañ koy tudde. Mooy ndigal lu général la loo xam day wane ne murid yëpp may na leen autorisation ñu war a jëfandikoo. Waaye nag ngir ñu jëfandikoo desawaat na baneen bu leen di may connexion, bu ma ko dee waxee ci waxeen wu jamono wuñ mën a dégg. Loolu lañ tuddee al idnul xaas ci tasawuf. Al idnul xaas mooy kon fokk boo bëggee jëfandikoo maaxuus da ngay dem ci sëñ Maam Mor wala sëñ Abdou Lahad masalan, ne ko damaa bëgg a jëfandikoo maaxuus ba nga jox ma ci ndigal. Bu ko defee mu jox la ci ndigal. Boobaa nag am na sart, ndax yombewut noonu. Sart bi mooy da nga ci am ndigal yow. Ki la ciy jox ndigal am na sart ñu ko sartal, mooy moom war naa doon ku am ndigalul jëfandikoo ko, amaat ndigalul joxe ko. Ñaar yëpp war na koo am. War naa am ndigalul jëfandikoo ko, am ndigalul joxe ko. Bu amee ndigalul jëfandikoo ko dong te amul ndigalul joxe ko, bu la ko joxee yow wér doo maaxuus. Ni nga xamee ne tarixa bu mën a doon boo ko jëfee noonu, bu dee suñ mbokki tarixa tijaan yi ñoo ci gën a taral, Dañ naan la boo ko defee, masalan man Issa Gueye bu ma doonoon tijaan, suñ maam ñëw laaj ma wérdu tijaan yi, ma jox ko ko te awma ndigalul joxe wérdu tijaan yi, moo ko joxee man damay dog ci tarixa bi. Man moom duggut ndax amagul lu ko dugal, waaye man mi duggoon ba noppi man damay dog, fokk damay duggiwaat. Bu dee fii nag xawma ci loolu wax dëgg Yàlla, waaye lu mën a xew ku ne xam na ne def ko moom risque la, ndax dugg nga ci lu dul sa mbir. Kon ku ciy joxe ndigal na nga fexe ba am ci ndigalul jëfandikoo ko, am ndigalul joxe ko. Boo manqué ndigalul joxe ko, yamal ci bokk ci ñi jëfandikoo, waaye bul joxe ndax sañoo ko, ndax koo jox jëfandikoo gul maaxuus. Loolu sëriñ bi radiyallahu anhu moo wax ne te am ndigalul joxe ko it du yam foofu. Kala ko jox am ndigal loolu yooyu ba noppi, moom it kam ko jëlee noonu la war a mel, muy jokk di jokk ba yegg ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Noonu la war a mel, daa war di jóge ca kooka jokk ca noona, kam ko jëlee moom it am loola, kam ko jëlee kooka it am loola, ba mu yegg ci sëriñ bi, noonu la war a mel. Bu ci amee fenn fu mu dog ka ca kaw jëm ci sëñ bi moom am na maaxuus, waaye ñu féete suuf ñëpp kenn amu ci maaxuus. Leer na. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi mi ngi wax ci benn tontu buñ ko laaj, mi ngi ci Silkul Jawahir, am na ci mañ moo ab mag boobu ñu moo la Italie, am ku ko laaj, mu wax ne ko jël moom gi jariñ dëgg-dëgg mooy jëriñ go jël goo xam ne dañ koo jëlee ci ko am ndigalul joxe, dañoo koo jëlee ci ko am ndigal ma'zun. Waaye nag amal axdu min al ma'zuni lahu huwa alladi yanfa'u naf'an yatawalladu minhu adh-dhahiru wal batin, wa amma al axdu bi ghayrihi fa mujarradu ibadatin. Daa di wax ne lay tax nga am njariñul maaxuus dëgg lañ cay soxla àdduna ak àllaxira nga jot ca ak secret ak mbóot yi ak yépp, fokk da nga koy jëlee ci anam yii. Amaa jëlee ko ci ku amul ndigal, boobaa dëgg la yaa ngi jaamu Yàlla waaye amagoo maaxuus. Maaxuus nag jaamu Yàlla la gu dolli, waxin la loolu, waxin la. Beneen bi mooy sart la ci itam, sart boobu nag bu mat a bàyyi xel la, ndax ñu bari ci ñu duñ ko respecté lool, te noonu la war a demee. Beneen moo tax képp ku koy jël, ka nga koy jëlee war nga koo laaj, ka nga koy jëlee war nga koo laaj. Gis naa benn borom xam-xam ci tarixa tijaan yi ku koy laaj benn ci xeet yu mel nii, mu koy wax lu mel noonu, ne ko nag li ngay am man ci man yaakaar lool yu juree lépp, wax dëgg Yàlla lii nga may laaj awma ndigalul joxe ko, am naa ndigalul jëfandikoo, awma ndigalul joxe ko. Ne ko nag te al maqaamu maqaamu jiddin laa maqaamu laaj, lii du mbirum caaxaan, mbirum farata la, du lu ñu fooye, du lu ñu caaxaane. Ku koy fooye xamoo ko. Sanat duy caaxaan. Waxtu wi xat wee tax, waaye moo ne son na ca wax lu yaatoo yaatu lu ci aju ak réyaay bu mu rëy ci tasawuf ak njariñ yu muy jariñ. Bokk na ci sart yi kon mooy jàng Alxuraan bis bu set sa kam kàttan. Foofu it ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne da ngay jàng bi sa ñaari isib ak nisif, ndax nusxa yi ñu jot lañ bind ca gannaaw ga ca sart ya nañ ko bindee léeg-léeg moo dul leer ci ñun, waaye loola firiwut loolu, loola firiwut jàng Alxuraan nii, loola naafila lay firi, daan ci ñëw léegi. Waaye sart lay ci biir wird wi gannaaw naafila ak lépp wala laata naafila, sart la ci jàng Alxuraan bis bu set, jàng Alxuraan waqaf Alxuraan bis bu set sart la ci. Waqaf bi nag sart luñ ko moom naan da nga ko war a yemale ci nangami isib wala yooyu, loolu amu ci. Fu mu yam sa kem kàttan loo man foofu rek la yam. Loolu la Cheikh Ahmadou Hasan, Ahmadou bin Hasan loolu wax ci dalil man rama dalil bi qadri taqati wal imkaani. Boo demee itam ca sëriñ bi ci majmuwa bi tontu na ci même tontu boobu, noonu la ko tontoo. Kon tënkuwut ci ab lim ay xisib wala yooyu, donte na nag ku dellu ca la mu waxoon ca masalik wala salaasatu min Ahzab bi mu gën a baax wala sax lu ko ëpp. Beneen bi mooy werd wi itam sart la ci ngir mu baax, da nga koy jàng ci waxtu yi ñu ko war a jàng, lu may ne ci yenn situation yi ñu mayee la neen wala lu ko xaw a niru, daan ci ñëw léegi. Juróomeel bi mooy taqoo julli mbooloo. Bu dee góor bu amul ngànt, julli juróom yëpp ci mbooloo la ko war di jullee, lu may na daa am ngànt. Julli mbooloo nag waxuñ ne force ci jàkka la war a doon, man nga ko defee sa kër. Julli mbooloo ci fiqh xam nañ ne du jàkka force, waaye maag sëñ Mamoor bu ñu toogoon suñu ëtt julli, julli mbooloo la, gis nañ ni fa ma fawqa ma jamaa. Waaye nag buñ ko mën a defee ci jàkka ja moo gën a baax, ndax yeneen tuyaa baa nga ci yoo xam ne buñ ko yamee ci suñu kër dong duñ ko am. Kon noonu la demee. Bu dee jigéen nag sartu boobu dañ ko koy teggil, ndax nañ bàyyi xel na maaxuus ni ko góor di jële ni la ko jigéen war a jële. Ñun moom Sénégal léegi jàpp naa jigéen ju jëfandikoo maaxuus bëreetu fi, am na fi gaa waaye bëreetu. Bu ñu yeexee li may wax léegi naan bu ñu yeexee suñu bokki naar gànnaar daa ñoraw, te loolu xam naa yéene nañ leen ko sax, waaye bu ma sañoon ñun ñëpp ñu bokk jariñoo na te yam ci. Bu ñu yeexee daa ñoraw.
Boo fa demee da nga fa fekk taalibe murid ya nga fay gis yépp tañ di jigéen. Koo ca gis rek yor na maaxuus di ko jëfandikoo ak sartam. Ñun nag suñ jigéen ñi moom moo la asaf. Gannaaw góor ñi sax taxul ñu tàmbale goon ko ñu bari, jigéen ñi waxe nopp. Beneen bi sartu juróom-benneel mooy guddi gu jot da nga naafila. Loolu sart yi la bokk. Naafila gi 12 rakka lay doon yoo xam ne da nga koy julli tëje ko witar, muy 13 rakka. 12 rakka yooyu nag la ñuy wax ne moom ngay naafila ñaari xisib ak nisif. Loolu la ñuy wax ca sart yooyu ñu bind ca nusxa ba te ñu bari di ko jaawale. Xam nga boo fa demee sax dana déggum naan la ma'al witr fi layli wan nahaar, fi layli aw nahaari ma'al witr. Loolu boo xoolee dana la war a jaaxal, ndax jàng Alxuraan ñu naan la guddi wala bëccëg ànd ak witar, ànd ak witar, ànd ak jàng Alxuraan nii, loolu baaxuñ koo xam. Liñ ci jublu lii la, mooy naafile guddi lay doon yoo xam ne 12 rakka da nga ko julli guddi gu ne, yoo xam ne sëriñ bi nee na ca majmuwa bi bu dee ne mokkal nga Alxuraan te man ko, dangaa war naafila ñaari isib ak nisif dugal ko ci 12 rakka, witar sa tëje ko ko mu jeex. Cheikh Ahmad ibn Hasan wax na ko, asharata arba'in bi ashri rakaat la budda minha lil isha'i tabi'at. Loolu shurutu sihha yi la bokk. Sëñ bi daal di wax nag ci majmuwa ba ne ku Yàlla dogal mokkul Alxuraan wala mu am ngànt ba munta jàng ñaari isib ak nisif, na jàng, na julli moom 12 yi ak witar, waaye rakka bu nekk na ca jàng fatiha ak suratul Ixlaas ñetti yoon. Na ca jàng fatiha ak suratul Ixlaas ñetti yoon. Ñi bëgg a jàpp mu jafe, loolu ak yombal la. Beneen bi mooy bokk na sart yi mooy sëñ bi nee na da ngay takkoog nit ñi nga xam ne gis nga ci ñoom ak mbaax, mulazamatu ahlu taatillah. Del fexe ba di jaxasoog di ànd ak ñi nga xam ne ak mbaax nga séentu ci ñoom, yaakaar ko ci ñoom, loolu nga gis ci ñoom. Ñi nga gis ci ñoom ñu mel ne samas gi ñëpp nga leen di sore te di leen moytu. Juróom-ñetteelu sart bi mooy mboolem lu war ci mukallaf mu war koo jàng ci attey tawxiid, attey laab, julli, koor, atte yooyu mënta ñàkk ci farata ci mukallaf mu ne farata la ci yow itam nga jàng ko. Loolu sart la ci wirdu maxuus, sartu sixa la. Cheikh Mouhamad Abdurrahman Alawi ci Nafahat Miskiya sax bi ma wax dafa wax ne charte bu am solo ngi nii boo xam ne turuq suufiya yëpp mosuma cee gis kenn ku ko sart ci sa wird ku may Serigne Touba. Loolu lu am solo la, muy sartu lu am solo la luy wane Serigne Touba jox solo sim jox ci aw askanam ak xeetam jàng seen diine. Sart la ci balaa nga ko jëfandikoo mu wér, da ngaa war a jàng sa attey diine yu munta ñàkk, muy say faraidu ayn. Boroom Nafahat Miskiya Alawi nee na mennum sëriñ bi la mas a gis ci ku ko mas a sart ci mbooleem borom turuq suufiya yëpp, ku ko mas sart, mennum sëriñ bi la mas a gis ku ko mas sart. Te loolu mu wax lu wér la. Wax dëgg Yàlla ñu ma ci gis man bëriwul, waaye li ma ci gis a gis ne gisuma kenn ku sart loolu. Juróom-ñeenteelu sart bi mooy bàkkaar yu mag yëpp it da nga koy ba te boole koog di tuub, di dellu ci sa borom, di toroxlu waxtu wu ne, di tuubal sa borom waxtu wu ne. Bàkkaar yu mag yëpp da nga koy ba nag, doone mënaguma koo ba kon du ma bàyyi, du ma jëfandikoo werd. Du tee jëlal, boo ko jëlee bu yàggee léegi dana la tàggaleeg moom par benn par benn ba nga set ci wecc insha Allah. Fukkeel bi te mooy mujj bi, muy sart bopp ba baaxoowuñ koy tudd, waaye ki ma ko wax damaa doy ma xam ne kon lu wér la, muy Cheikh Mouhamed Ahmad Miska, di borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag ca Mauritanie, di ab taalibe boo xam ne mi ngi jële wird maxuus Cheikh Sidi Ahmad ibn Ismu Daymaani, mu jële ko Cheikhul Khadim, moo ko tarbiya. Muy kilifa gu mag di borom xam-xam ci sharia, ci tasawuf, di nitu Yàlla ku rëy. Am na ñu bari ñu xam fii. Bind na ci sëriñ bi karamaat Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba, bind na ci téere bu rëy ak yeneen ak yeneen. Wax na ne bokk na ci sart yi mooy tarku tadxiin, mooy ki jëfandikoo maaxuus du tox. Bi mu ñu koy wax sax sama bokk maan loon sëñ Murtada Njaay bu sëñ Aliou Ndiaye de, bi mu ñu ko waxee dañoo ree, ndax ñun loolu musuñ ko dégg. Mu daan ñu ne ko ah lii de ñun musuñ ko dégg sart bi. Daan na ko xam naa nag xaj na li tax ñun baaxuwuñ ko tuddaale mooy xaj na murit gi moom tox ni mel ci ñoom. Murit gi moom xam nga tox moom ñun bokkuñ ci borom xam-xam yi wuutee ci tox ndax dagan na ak daganut. Murit gi moom gone gu ndaw goo dajal rek boo laaj luy tox tox loo yaate mun la araam daa araam. Xam naa looloo tax ca ñaare ñi ñuy gis ñuy bëgg di ay jëfandikoo maaxuus ak yu mel noonu, ñaare danañ faral di soreel seen bopp yu mel nii. Xaj na kon bokk na li tax duñ faral tudd. Shurutu kamaal yi mooy adab yi, moom it bi ci njëkk mooy niyatul istimdaad, mooy booy tàmbali, mooy yi nga xam ne boo ko ca boolee mooy tax mu gën a baax, gën a mat, tuyaaba yi gën a bari, mu gën a mën la jariñ. Ba ca jiitu mooy booy toog tàmbali wërd, fi ngay toog di tàmbali danga war a teewlu jëmmi Serigne Touba radiyallahu anhu, mooy istihdaaru surati Cheikh. Loolu Serigne Touba sosu ko, loolu yàgg na ci tasawuf, tariqa yëpp boo ca dem loolu am na, am na ci tijaaniya xam nañ ko, Boo demee ci xaadir yi am nañ ko, moom dañ koy tudd sa arabita, ndax mooy takkale sa digg sa ruux ak ruuxu sëriñ bi, ruuxaane sëriñ bi. Loolu bari na lu bari ci borom xam-xam tasawuf yi wax. Boo demee Junnatul Murid, Cheikh Mouhamad Khalifa al Kunti wax na ci lu bari ci istimdaad ak istixdaaru surat cheikh ak njariñ yi mu am ak li tax ñu di ko wax ak li muy jur. Du ma ci dugg ndax day guddal suñu waxtaan te waxtu du xajoo. Waaye booy tàmbali daal na nga toog teewlu ne yaa ngi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa mu toog ci kanam, Cheikhul Khadim mu toog ci sa kanam. Boobaa jàpp naa ne da nga am teggi ñu mat sëkk, da nga teewlu, da nga am ak wegu, da nga bari loo sàmm, da nga bari loo sédd. Sa xel it jàpp na Yàlla dana ca nekk loo man. Kon loolu ngay jiital. Yéene it nag istimdaad mooy yéene tëbbulu, te mooy yéene leer yi nekk ci wirdu wi ak asraar yi ci nekk, mbóot yi ak may yi ci Yàlla def, sa borom jotale la ci jaare ko ci sëriñ bi, ndax moo la ci mën a jotale yow. Sëriñ bi mooy sa wasita, sa wasita mooy sëriñ bi. Munoo jot lenn ci xeeti anwaar ak asraar yi lu may ci moom la mën a jóge. Bu jógewut ci yow doo jot dara, ci moom doo jot dara. Kon moom, kon loolu nga yéene niyatul istimdaad. Loolu itam lu yaatu la, waaye nañ ko tënk foofu. Bokk na ci itam ma ak laab gu mat sëkk, goo xam ne da ngay laab laab gu mat sëkk niñ koo xamee ci fiqh rek balaa nga jàng wirdu wi. Sëriñ bi sax wax na ne bu fekkee ne nag da nga yor wirdu wi yorug laab ci biir ngant dab la ba sa njàpp toj wala nga aajowoo lu tax njàpp toj, boobaa bu fekkee ne boo noppee da nga mën a yeesalaat sam njàpp ngir yeggale, nga yeesal ko, boo ko mënul ko doog a yeggale ci noonu. Beneen bi bokk na ci da ngay toog maaxuus, boo koy wérdu da ngay toog, doo taxaw, doo dox. Sëriñ bi nee na di ko jëfandikoo, di ko jàng ba noppi dox wala ngay taxaw te ngant waralu ko, bokk na ci ñàkkee teggin Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind, mi ngi ci Majmuu bi. Kon bokk na ci sart yi, boo koy jëfandikoo da ngay toog jublu xibla boole ci lu may ne da ngaa am ngant la ko te mën a def. Boole ci it bokk na ci sart yi ñeenteel bi, doo diglu, doo xool lenn lu mën a jaxasal sa xel wala lu la mën a soxlaal ba fàbbi la ba tax sa xel du nekk ci li ngay jëfandikoo. Juróomeelu sart bi te mooy mujj bi, mooy itam weer wu nekk bëgg nañ nga woor ca 3 fan. Loolu itam ci sart yi la bokk, ci surutu kamaal yi. Xam naa damaa yaakaar ne kon damay tënk foofu ndax dafa mel ne waxtu wi jot na sëkk. Di santaat bu baax daaira Muqaddamatul Xidma ci taxawaayu rafet yi nga xam ñu ngi koy taxaw. Di sant mbooloo bu baax, di jéggul nag ci njuumte yi. Luñ ci dégg ñu jéggal ñu ko, luñ ci mën a jubbanti ñu jubbanti ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ Issa, ahsanallahu ilaykum. Ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaar ji ñu amoon ba tax ñu jox la tomb bi, gis nañ ci ñun ñëpp lu kawe njot. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Bu ko defee, comme ñun ñëpp ñoo ko gis rek, waxtu wi nag daf ñoo xaw a dab, xëy na danañ jéem a tënk rek waxtaan wi ci 5 minute. Am na ay laaj yu bari yu fi ñëw, ñu xool yu ñu ci mën a jukki rek, ndax mel na ne liñ ñu joxoon ci waxtu li ci des ci ay 10 minute ak yooyu la toll. Comme Sëriñ Issa ni mu ko waxee woon bi mu tàmbalee, wax nañu lan mooy zikr ak lan mooy wird ci boppam. Lenn lu ci nekk mu wax ne am na ñaari maanaa yuñ koy firee ci, am na maanaa am ak maanaa xaas. Lenn lu ci nekk ci zikr ak wird, wax ne wird nag suñu ko waxee mooy bépp jaamu Yàlla rek bu jaam bi jël ajoo ko tegal ko boppam. Mën naa doon koor gu muy woor wala Alxuraan ju muy jàng wala rakka yu muy julli. Loolu mooy wird ci biir lislaam. Waaye ci biir yoonu tasawuf nag, suñu waxee wird mooy ay baat yoo xam ne day jóge ci sëriñ bi jiite tariixa bi, jox ko taalibe yi ñu di ko def ci ay waxtu yu ñu xam. Loolu leeral na ko, wax na it lu bare bari ci am solo gi mu am solo, wax ne doy na ci rek alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub. Wax na it ne solo gi wird ak zikr am, surtout zikr, mooy ne tënkuñu ko ci benn waxtu, waxtu wu ne rek mënees na ko ci def. Yazkurunallaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, waxtu wu ne rek mënees na ko ci def. Jeexital gi muy def it wax na ci lu ama am solo, ba wax ne ñëw na ci Junnatul Murid sax ne képp ku taqoo wird, wird bokk na ci li muy defal nit mooy dana ko jëlee ci an nafsul ammaara bi suu yóbbu ko ci an nafsul lawaama. Te loolu lu ama am solo la, waxtu moo xat ne kon dinañ ci gën a taxaw. Bi mu ubbee ci buntub wird ak zikkar nag, dugg na ci Cheikhul Xadim wal awraad, te mooy Cheikhul Xadim Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ ak wird ci boppam, fan la ko tegoon, nan la ko daan jëfandikoo. Wax ne moom bi mu ganee àdduna ci njaboot goo xam ne ci ak xaadiriyee la ñu nekkoon, ci waajuram Sëriñ Mor Anta Sali la ko njëkk a jëlee. Bi mu demee ba Sëriñ Mor Anta Sali jóge fii ci Assasine, at moomu wër boobu mu doon wër, wër na fu bari ba yeesalaat ko, jaar na Ndar dem ba Gànnaar ci Cheikh Sidiya mu ndaw, mu yeesal ko fa ba wayaat fa sax silsila xaadiriya. Wax ne bi mu ñëwee ci noonu la doon wéy. Diggante boobu it jël na al wirdu Chazili, jël al wirdu at-Tijani, ñetti wird yëpp, ba wax lu am solo sax ne sëriñ bi jamono ju mu nekkee Touba daan na def sax ba ñetti wird yooyu bu ci nekk da ko sàkkaloon kurusu boppam gum koy wirdee. Loolu lu am solo la ngir fonk wird.
Loolu wax ne waaye nag mu wax lu am solo lu mat a bàyyi xel mooy ne ñetti wird yooyu mu boole woon istimaal tabarruk rek la woon. Sëñ bi da ko daan jëfandikoo ngir di ci barkeelu, waaye moom kaana daiman mutamassikan bi xaadiriyatihi, mooy xaadir gi moom dafa jàppoon ne wird bi nga xam ne moo officiel ci moom mooy al wirdul xaadir yi. Feeñ na sax ci bayit woowu mu wax yaqul ahmadul faqiru jidda at-tuubawiyul qaadiriyu wirda, nga xam ne bayit bi da nga xam ne ginnaaw bi mu sañ ci Tuubaa la ko bind, waaye teewul xaadir gi moom wird gi mu tee ci xaadir da koo mas a jàpp. Mu wax ne loolu lu am solo la tey lu sax ci tasawuf la, doonu ne sëñ bi moo ko njëkkee. Bi mu jógee ci loolu it wax na ne sëñ bi bi mu ñëwee ba ama ay sachin, muy at mu siiw moom nga xam ne ci la gisante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jaayante ak moom, ci la ko Yonent bi jox ndigal nag mu bàyyi ñetti wirde mu jëloon te yam ci alxuraan. Ne loolu la sëñ bi wax ci bayit yooyu muy wax ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, ba wax ne sax ci la wax ne uahidullah ala axzil kitab wa bi hadisil Mustafa, uahidullah ala axzil kitab, wax ne maa ngi jaayante ak suñu borom ne jël naa bis ni ki tey téere bi, muy wax ba ak sax ci ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaya tarda, ne bis ni ki tey jël na alxuraan def ko muy wirdam. Ne diggante boobu yëpp nag alxuraan rek la sëñ bi yoroon ba ni mu demee ci géej gi, Seydina Jibril feeñu ko fa jël ñetti nu sax yee mu yoroon, wird yi mu yoroon doon ko jëfandikoo te yonent bi tere woon ko ko, dikkaat joxaat ko ko jeex jox gu bees koo xam ne ci suñu borom la ko jëlee, yonent bi joxaat ko ko. Ñetti masaayix yi muy ñi yoroon ñi moomoon wird yi ñoom it joxaat ko ko. Sëñ bi nekk ci nag al muqaddamul mutlaq, li ñuy woowee muqaddam mutlaq, sañ koo joxe na ko seeni borom sañoon a joxe. Ne sëñ bi bi mu ñëwee nag diggante bi mu ñibbisee yépp noonu la doon joxe, moo waral ba gis ngeen ci taalibe yu mag ci yoonu murid sax ñu ci bari yoroon nañ maaxuus, waaye yoroon nañ yeneen wird yoo xam ne ci yeneen tarixa yi Sëñ Tuubaa moo leen ko joxoon, ndax daf koo jotee na ko borom tarixa yee jotee. Moo tax wax ne ci lañ ko fi jëlee, yàggu fi ñu yóbbu ko gànnaar. At moom fa njëkk a def muy ama ak sachin, ci la jotee wird wi nusxa bi mu ci njëkk a jot ci 27 fan ci weeru koor ba ñu waree la ko doog jox taalibe yi, te mooy alxafiif, te mooy bi gën a tasaaroo. Nee na bi mu demee ba ci at mi ci topp ci ama bak sachin, te mooy ama shahidna bi karam, ci la jot beneen mat beneen siixa bi te mooy alkaamil. Gi wax ne ginnaaw bi it jot na alxaatim, te mooy ñett yi gën a siiw ci mbindum ci wird yi, te yooyu yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci téereem boobu di Irnaul Adim. Wax na ci lu bare bari ba ñetti siixa yooyu sax bu ci nekk waxtu wee xam ne bu ci nekk rek wax na niñ koy xàmmee, ngir murid bu ci nekk bi mu koy ba muy jëfandikoo mu xam ne bii mooy xafiif wala bii mooy kaamil waaye bii mooy wala bii mooy xaatim. Mu wax it lu am solo ci ñett yi mooy ne ñett la waaye yépp ci Cheikhul Khadim la jóge, benn bu ci nekk ci Sëriñ Tuubaa la jóge, amul benn bu ci gën a wér moroom ji, yépp wér. Loolu it wax na ko mu ci muy lu am solo. Dugg ne ci fiqhul awraad, wax ci charte yi am ci wirdu wi ak aadaab yi ci am ak yépp ni mu ko leeralee ñun ñëpp dégg nañ ko. Waxtu wi moo xam ne kon danañ ci taxaw bu baax a baax, del si wax ci ngëneel li wirdu yu am ak li ci Sëriñ Tuubaa digge yépp, ba boole yim ci wax sax ne képp ku koy jëfandikoo seytaan du la jege fenn, laa yaqrabuhu seytaan. Yaakaar naa loolu rek doyoon nañ ñëpp daw song ko, mooy ne wirdu wi daal ku koy jëfandikoo seytaan du la jege fenn, ku koy jëfandikoo da nga nekk muslim muhsin, da nga nekk mu'min muslim muhsin, da nga am ñetti daraja yépp. Loolu lépp Sëriñ Isaa wax na ko. Man jàpp naa ne sax wirdu wi doy na ko daraja rek tur wi al wirdul maxuuzu min Allah bi wasitati rasulillah, wirdu wi ñu jëlee ci suñu borom mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan laa manaaman, ne bi mu ci jot daf ne jaar di xool nelawut. Jàpp naa ne tur wi rek doy na ko wàccuwaay moom ci, ndax jàpp naa ne tur wirdu wu tudd noonu sax bariwut, loolu rek doy na ko wàccuwaay. Mu wax ci lu baree bari, wax lu fi ko sëñ bi tegoon. Tudd na it ay téere yu bari yoo xam ne jàpp naa ne ay gëstukat bu fekkee ñi ngi fi te bëgg xam lu gën a leer ci wirdu yi mën nañ cee dellu, lu mel ne Irwaa Nadim bu sëñ Mor Lamine Diop Dagana, wala dalilu man raamat dalil fii wirdi cheikhina al muqaddamil jalil, nga xam ne kii sëñ bi njëkk a jox wirdu yi moo ko ci taalif jëmale ko ci wirdu maaxuus kese. Sëñ Mor Lamine Diop bindaan na beneen téere boo xam ne ci wirdul maaxuus rek la ko jëmale, tuddee ko Irnaawul Adim bi xabaaya awraadi cheikhina al xadim. Yaakaar naa ne bu fekkee am na ay gëstukat yu fi nekk te bëgg am ay yeneen yu gën a xóotal seenu gëstu rek mën nañoo dellu ci loolu. Yaakaar naa ne daal waxtaan wi moom loolu mooy man li ma ciy dolli rek bala ñu tëj, mooy ne Sëñ Isaa lii mu doon wax ci wirdul maxuus, ñu xam ne ñu bari dañuy lay ne charte yi dafa bari. Am na mel ne mbokk mu ne woon waxoon na ko Sëñ Saalix ne ko man daal wirdu wi charte yi dafa bari moo ma ci jaaxal. Ne sëñ bi muuñ ne ko léegi kon da ngay jël wirdu wi te charte yi nga ci mën nga jël ko, yi nga ci mënul nga bàyyi ko. Sëñ bi muuñ ne ko da ngay jël wirdu bi te charte yi nga ci mën nga jël ko, yi nga ci mën nga bàyyi ko. Charte yi Sëñ Isaa wax moom jàpp naa ne bu wirdu maxuus amutoo nit benn jullit sañu ko xët. Sëñ bi daa fonk diine rek moo tax mu koy wax. Julli mbooloo, jàng alxuraan, xam say farata, àndandoo yu baax, loolu lislaam a ko digle, wirdu wi diglu ko, da ko feddali rek. Dolli ci it bi ma ci gën a dolli mooy ne ngeen xam ne wirdu wi du jël waxtu wu yàgg, ñi koy def xam nañ ko, surtout lu mel ne xafif nga xam ne mooy ak al aksaru intisharan moo gën a tasaaroo. Boobu ku gaaw Ku mel ne man nga xam ne da nga ko yëy pepp, mën nga ko def ci 12 minutes moom. Ku gaaw mën nga ko def ci 12 minutes, 12 minutes. Ku koy lire normal, ku mel ne sëñ Abdoulaye Diop wala sëñ Abdoulaye, mën nañ ko def ci ay 15 jàpp 17 minutes. Bu dee ku yeex ba mel ne sëñ Issa, xëy na 20 minutes jàpp 22. Loolu moom bariwut. Mooy bi ci digg bi daal mooy ay 15 minutes jàpp 17. Loolu nag benn yoon ci suba, benn yoon ci ngoon gi, loolu yàggul. Ñëw na ci waxtu yi, wax ci daruuri yi beeg Muxtaar benn bu ci nekk kañ lañ ko sañ a jëfandikoo. Kon daal sëñ Issa, ñi ngi lay sant bu baax a baax. Yaakaar yi ñu amoon ci yow ba jox la waxtaan wi, gis nañ ci lu kawe njortu. Di ndokkee li waa daayira bi, ndax thème bi boo déggee ni ñu ko tëggee nga xam ne tanduñu rek jël ko noonu. Mbooloo mi it ni ñu fi teewee ak ni ñu ko doon teewloo, da ngay xam ne yitteel na leen. Kon daal lii lu mat a bari la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan suñu borom fay leen bu baax. Xam naa nag am na ay laaj yu bari yu fi ñëw. Xanaa bu fekkee damaa xamut waa laaj na bi nga xam ne ñooy laaj na tanzim lu ñuy mayaat ci ay minutes rek, 15 lañ ñu waxoon te jot na. Bu fekkee 2 minutes kon ñu jël rek, xam naa benn laaj jàpp ñaar. Kii nee na sëñ Issa day laaj, laaj yi moom bari na lool. Xam naa ku ci déggut ab laajam mu xam ne rek laaj yi danañ ko tajil ba ci jalasaat yi nga xam ne pour fatawa la, laaj yi nga xam ne pour tontu la, dinañ ci yóbbu laaj yi. Ku ci déggut ab laajam mën na ko kar foofu. Kii nee na day laaj ndax wirdu yi nga doon wax muy wirdu wu maxuus, ndax Sëñ Tuubaa da ko teg nee ku bëgg jël, ku bëggut ba, wala murid yépp la ko digal wala déet?
Waaw, loolu dañ ca yegsi wut ndax waxtu xat wi, waaye buñ ci yegsi woon dana gën a leer, gën a yaatu. Sëriñ bi taalibe yëpp la ko digal te moo ko wax, du ay waxi Issa Gueye muy wax noonu rek. Sëriñ bi Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ko ci Irnaawul Adim, muy loo xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa la, du ay waxi Sëriñ Mat Lamin. Donte Sëriñ Mat Lamin bu waxee mu doy, waaye duy waxam, waxi Sëriñ Tuubaa la indi. Muy siira xafif bi mu koy indi, xam nga mag ñi ñoom niñ mel, maanaam bu koy indi ñun méthode yi ñuy doxee nga xam ne da ngay tënk naan lii soxla ma ak lii laa soxla, du ko def. Li sëñ bi indi lépp la ca kayit lépp lay indi rek, ndax xam ne dëgg lépp am njariñ. Moo tax bi mu koy indi te noonu ma ko indee, alaw yi indi na ko ci an-Nafahatul Miskiya. Sëriñ bi dafa bind ca kaw nusxa bi, bind ne: hada huwa al-wirdu alladi axadahu Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallama min rabbihi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi wa alihi wa sahbihi salatu wassalam, wastamalahu wa amara almutaalliqina walmutaalliqaati bi adyaalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmaalihi muddata mukthihim wa mukthihinna fi dunya bila tafritin anhu. Bu dee yax naa noonu la yem, bu dee ci nafaxaat dool na ci abadan, bila tafritin anhu abadan. Loolu li ñu firi mooy sëñ bi dafa wax ne lii nekk ci kayit yi mooy werd wi nga xam ne moom la jaamu Yàlla bi, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ci boroomam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko jëfandikoo, wastamalahu, mu di ko jëfandikoo moom sëriñ bi, ba noppi digal mbooleem ñi aju ci moom, góor ñi ak jigéen ñi, amaral mutaalliqiina wal mutaalliqaat. Bu newoon mutaalliqiina mu doy, waaye ngir gën a leeral, digal ñi aju ci moom di góor ak jigéen te jëmm Yàlla rekk tax ñu di ko jëfandikoo diirub ñuy nekk ci àdduna te bañ koo sàggane mukk. Nii la ko sëñ bi binde. Loolu mbindum sëñ Tuubaa la. Man sax danaa gis lu gën a sori loolu, xam naa xaw ma nañ ko gisee, waaye man gis naa lu gën a sori loolu. Ni ma gisee mooy amu gis-gis, damay wax noonu rek, mooy am na laaj buñ ko laaj ca mañ moo ba la fa sëñ bi wax moo gën a foor loolu, donte ne joxe gi ndigal dong doy na sëkk. Mooy loola moom la muy tegtale mooy ne yëmut ci doon ndigal, waaye day sart ci bépp murit ngir mu aju ci sëñ bi mu di ko jëfandikoo. Dana doon wax ju bees ci noppi ñenn ñi, waaye du samay wax waxi sëñ bi. Ku dem ci mañ moo bi da nga ko gis. Ku dem ci mañ moo bu mag bii ñu moolee Italie, boo xoolee ci fahras bi ñu bind, am na lu ñu tudd façon fi umarul wér du xawma. Boo ca duggee page boobu nekk da nga gis tontu yo, boo koy topp ba yegg si ca da nga ko ci gis. Tontu yu bare fa nekk, bokk na ca. Kooku daf koo laaj maa yaxsulu bihi taalluq, luy tax ñu aju. Taalluq mooy aju, maanaam aju ci sëriñ bi, luy tax mu am. Maa yaxsulu bihi taalluqu, baat yi bu dee arab yi li mu baaxoo firi lay firi, moom lii lay firi, xaw ma nag bu dee firi la. Sëñ bi ne ko wa amma, tontu ko ba yegg si ci loolu, ne ko wa amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi sawaun saaxabal xidmata am lam yusaaxibha. Lii la sëñ bi bind. Xaw ma nag bu dee ne arab yi lay firi leneen lu bokk te li ma xamoon, waaye bu dee arab yi moom li mu baaxoon a firi lay firi. Sama dégg gu gàtt man li mu ma jox mooy ne li mu firi ci man mooy ne bi mu ko laajee luy tax aju am, dane ko taalluq aju mi nga amee ci jël wird, moo xam ànd naag liggéey xidma wala ànd ak moom.
Bu dee nag am na keneen ku ci amu déggin, lahu zalik, en tout cas na ko indil ay adilla rek lu mën a xaw.
Waaw, kon xam naa waxtu wi jege na, dañuy yemale foofu laaj yi moom, tajiil ko rek yi ci des ba jotaay yi di ñëw. Suñu saa ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa lii nga wax lu dana bees ci ñenn ñi, waaye nag ni nga ko waxee leer na, du say wax, du sax waxi kenn ci Seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye waxi Sëriñ Tuubaa ci boppam la. Wax nga it fi mu ko wax, ku bëgg bu génnee rek mën naa wut majmuwa bi mu xool ko ci. Loolu ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant daayira bu baax a baax, di wax ne it suba insha allahu taala conférence bi ñu am mooy thème bi ñuy waxtaane mooy lenn ci àqi doomi aadama ci biir l'islam. Biñ ci tànn nag mooy àqi way néew doole yi, xuquuqun xaddadaha al islam. Liñ ciy waxtaane mooy xuquuqu du'afa. Ki koy waxtaane nag mooy Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, suñu bokk, suñu xarit. Suba lay wax lay doon loolu insha allah. Ñuy soñ ñëpp ñu xaar ko ndax dina am solo. Kon daal ñi ngi sant mbokk yi fi teewoon ñëpp, di ñaan suñu borom jotaay bi mu dugal ko ci rek yi yonent bi waxoon ne foofu ay jullit dajee ci jàkka wala jumaa di waxtaane lu jëm ci Yàlla akub téereem, suñu borom dana fa wàccee ak dal, dana fa wàccee yërmandeem, malaayka yi dana leen wër di leen ñaanal, suñu borom dana leen tudd ca kuréelam gu magga, muy wa majtamaa xawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballah wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhum sakina wa ghasiyatuhum rahma wa xafathum almalaikatu wa zakarahum allahu fi man inda. Ñi ngi leen di sant bu baax, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.